Wala 10 ba noppi doon lu ñu peese ci balance arod, ci balance arod yi nga xam ne 16 la. Su ëppee balance bañ ko teg, ëpp guñ nanguwul ci ñoom du baax, su manqué, manqué guñ nanguwul ci ñoom du baax. Balance yooyu nag mooy 10 baxru yi ak 6. Kon gis ngeen ne ay bayit ñooy dajaloo formé wu xasiida soog am. Bayit nag mooy wax ju mat sëkk ju toggaloo ci ay xaaj, jeexee ci lu ñu wax xaafiya. Wax ju mat dafay formu ci ay wax, ci ay xaaj, jeexee ci lu ñu wax xaafiya. Alxaafiya ci étymologie mooy mujjantalug doq. Bu dee ci arud nag wala ci istilaaxul arud yoon mooy la mujj ci bayit wa, moo xam baat ma la, baat ba ca mujj wala maska ga ca mujj. Kon ay bayit ñooy dajaloo formé wu xasiida soog a mën a am. Bayit yi dajaloo nag formé wu xasiida soog a mën a am. Bayit nag dafa am ñaari wàll, ñaari partie wala ñaari porte wala ñaari xaaj. Bu njëkk ba moom la ñuy wax sadrul bayt, ñaareel ba moom la ñuy wax xajsul bayt. Masalan tey boo jëloon lu mel ne xalbi lahu fi xitaamil jismi takaraaru li annahu lil huda wa nuuru jaraaru, loolu mooy bayit. Waaye xalbi lahu fi xitaamil jismi takaraaru rek, loolu la ñuy wooyee sadru bayt. Li annahu lil huda wa nuuru jaraar, loolu la ñuy wooyee xajsul bayt. Su ko defee nag sadru bayt wa la ca mujj moom la ñu tuddee al arud ci bayt wi. Xaj su bayt wa la ca mujj moom la ñu wooyee ad darbu. Bu ko defee nag lu bokkut ak arud bi ak darbu bi ci bayt wi, loolu la ñu tuddee xasu. Nga xam ne lahu xal bi lahu fi xitaamil jismi, loolu xasu la. Li annahu lil huda wa nuuru, loolu xasu la. Kon xasida ci arut mooy loolu, ay bayit ñooy dajaloo formé wu xasida soga maanaam. Waaye nun nag fii ci milieu murid bi, bu ñu waxee xasida dañuy am leneen luñ ci jubluwaat loo xam ni loolet jar naa leeral, loolet jar naa bàyyi xel ci bu ñu waxee xasida fii liñ ci nam. Bu ñu waxee xasida ñi ngi ci jublu mbindum Sëriñ Tubaa di Sëriñ Tubaa bind, moo xam ay way la, moo xam ay wesar la, loolee lañ jublu ci ñun ci xasida. Kon lépp lu Sëriñ Tuubaa bind, moo xam way la wala wesar la, jëmale ko ci Yàlla di ko tagg, loola day dugg ci ñun bu ñu waxee xasida. Sëñ bi nee na suxtu xasaida sana wa sukuri walhamdulillahi xabaabi fikri. Waaye bu ñu waxee xasida mooy yi mu jëmale ci Yàlla di ko sant. Sintul xasaida lil wahaabi askuruhu biha, ba ni bay du jeexee. Bu ñu waxee xasida mooy li Sëñ Tuubaa bind, moo xam way la wala wesar la, jëmale ko ci Yàlla, di ci jéggalu, di ci tuub, di ci toroxlu, di ci wane ak ubudiyatam. Ni mu ko waxee, sintul xasaida lil wahaabi wala sintul xasaida li wajhikal karimi tadarruan maha sukurin laa yarim. Waaye bu ñu waxee xasida mooy li Sëñ Tuubaa bind, moo xam way la wala wesar la, jëmale ko ci Yàlla di ko ci tudd, ak yi Sëñ Tuubaa defar, moo xam way la wala wesar la, jëmale ko ci Yàlla di ko ci wéetal, ak yi mu def ngir jihaad ci yoonu Yàlla, ak yi mu jëmale ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama di ko tagg, di julli ci moom. Waaye ak Yi mu def di ci jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak di leeral sunnaam, di ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, mooy li muy wax naan yasurru xayral mursalin maha siaabil ajmalin wa alihi almukammalin ixdaamuhu bi xalami. Mooy li mu bind jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ci xaddi Yàlla, mooy haddi yooyu muy jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon loolu yépp day dugg ci bu nu waxee xasiida ak yi mu def nag, moo xam way la wala wesar la, jëmale ko ci jullit ñi, di leen ñaanal, di leen laabire. Kon xasiida mooy li Sëñ Tuubaa way wala mu wesar ko jëmale ko ci Yàlla, di ko tagg, di ko sant, di ko toroxlu, di ko jéggalul, di ko tuubal, di ci ñaan, di ci wéetal Yàlla, di ci jihaat. Waaye bu ñu waxee xasiida mooy yim jëmale ci Yàlla, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, di julli ci moom, di ko haddiyaal, di jaayanteeg moom. Muy lu ñuy jàng di ko jaamu Yàlla, di ci sàkku tiyaaba, muy bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, di merloo seytaane. Muy lu ñuy jàng di ci sàkkoo jege suñ borom, di ci sàkkoo jege Sëriñ Tuubaa, di ci sàkkoo defaru tey ak ëllëg. Mu bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kimtaan yu mujj yi, bokk ci kaawteefi suñ borom yi. Moo tax nga gis sëñ bi naan waccal haadihi al-hurufi bi jaahihi sallallahu taala sallallahu alayhi wa sallam wa baraka min ayatika wa muxjizaatihi almutaaqira, amin ya rabbal alamin. Yow sun borom, maa ngi lay ñaan nga def xaraf yi ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu bokk ci say kawteef, bokk ci kiimtaanu yonent bu yu mujj yi. Wax na sax ne li mu taalif tàmbalee ko ci jay sasin ba ci jak sasin, muy 10 at yooyu, loolu mi ngi bokk ci kiimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon képp kuy jàng xasiida, xamal ne yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi sant Yàlla, yaa ngi tagg Yàlla, yaa ngi ñaan Yàlla, yaa ngi jéggalu Yàlla, yaa ngi tuubal Yàlla, yaa ngi
Xasaayidi min mujiz.
Képp kuy jàng xasiida yaa ngi wétal Yàlla. Képp kuy jàng xasiida yaa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Képp kuy jàng xasiida yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yaa ngi jaayanteeg moom, yaa ngi koy xidmaal, yaa ngi ñaanal jullit ñi bi xayri yet daari ni. Li yépp dafa daje ci xasiida yi. Kon xasiida yi ñi ngi noonu. Kon mu bokk nag ci yi nga xamee ne ci la ñuy xamee Sëriñ Tubaa moom xasiida yi, ci la ñuy xamee li ko Yàlla may, ci la ñuy xamee lenn ci ay jagleem, ci la ñuy xamee lenn ci ay jaar-jaaram. Nga xam ne xam sëriñ bi mi ngi ci xam xasiida yi. Ku la ko gën a xam rek gën laa xam sëriñ bi. Sëriñ bi def na ci suru samaan wal makaan, suru espace ak temps, suru mbootu turu Yàlla yi, mbootu turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafu ak jalbu, lépp sëriñ bi def na ko ci. Bari na nag ay tur. Léeg-léegi sëñ bi tuddee ko xasaayit, nekk haajat xasaayid yi xuluba saalihin wali yaqudullahu soxla kulihin. Yàlla wala sama xasiid yi yëngal na xolub ñu baax ñi, te Yàlla waxtu wu ne saa su ne day jox, damay jox li ma koy ñaan. Léegi sëriñ bi tuddee ko al makatib, jublu ci xasiid yi, doona makatibil ibadat maha taxarrubi kulal masaaya jamaa zintu makatiba taduuru baynal xarsi wal kursi tamxol may naa. Kon li yépp ay tur la ci turu xasiida yi. Kon xasiida mi ngi noonu, nga xam ne léppi sëriñ bi mi ngi ci, mooy tànku sëriñ bi, tànk yi nga xam ne ku ci topp da nga fekk sëriñ bi fam ne wala nga raw say moroom. Kon loolu mooy xasiida cig tënk. Léegi nag ñu ñëw nag ci xeetu xasiida yi.
Xasida yi ay xeet la, xasida yi ay xaaj la, ci ay xaaj yu fasantikoo, ay xaaj yu wuute. Moom xasida di lu am solo. Léegi-léegi sëñ bi tuddee ko at tawaalif, léegi-léegi sëñ bi tuddee ko xidma te jublu ci xasida yi. Kon yooyu yëpp ci xeetu xasida yi la bokk. Xasida yi nag am na ay xaaj, am na ay xeet yoo xam ni ràññee ko baax na. Ay xeeti xeet la nag, ay espèces yi espèce la yoo xam ni xaw nañoo nuroo waaye bokkuñu, te xàmmee ko ràññee ko baax na. Am na xeetu xasida yoo xam ne nii mooy li sëñ bi fekkoon gaa yu baax yi jiitu woon ko fi, lañu wesaroon sëñ bi ñëw way ko. Loola nag ñetti xaaj la ci xasida yi. Benn pàcc boobu rek da nga koy xaaj ñetti xaaj. Xaaj bi ci njëkk mooy lim fekkoon ñu wesar ko, mu ñëw way ko, te loola di jàngale xam-xamu diine.
من هداه وانتقى.
Loolu mooy xaaj bu njëkk bi. Xam ngeen ne lu mel ne Ummul Barahin nga xam ne imaamu Sanusi moo ko defaroon di wesar, sëñ bi jël na ko way ko. Lu mel ne Bidaayatul Hidaaya, imaamul Xisaali moo ko wesaroon, sëñ bi ñëw way ko, tuddee ko mu layyinu sudur. Ginnaaw ga bi sëñ bi jógee ci géej gi la ko gàttalaat tënk ko, tuddee ko mu nawwirus sudur. Xam ngeen ne lu mel ne al Axdari yu wesar la woon buy jàngale jurisprudence islamique, al fiqh al islami, sëriñ bi ñëw way ko, tuddee ko Jawharu Nafis fi xaq di nasril Axdari raisis. Lu mel ne Masaalikul Jinaan, Mawaahibul Xudoos, yooyu yëpp ay wesar la woon, sëñ bi ñëw way ko. Léegi-léegi mu jël wayu saxa, mu jël loo xam ne saxaaba moo ko wax, mu way ko. Nekkee wax yi Seydina Omar Ibnu Xataab radiyallahu taala anhu, li mu waxoon benn waxamaan ne ko: in wuqiita sarra salaasatin fa xad wuqiita sarra seytaan. Ñett yi daal bu la Yàlla dimbalee ci aw ayam ba nga mucc ci, mucc nga ci ayu seytaane. Boo muccee ci sa ayu làmmiñ, sa ayu biir, sa ayu pëy. Wax jooju sëñ bi daa ñëw way ko, moo tàmbalee: hus bil ilaahi min asa seytaani yatib lakal mamarna wal awtaani, hus bil ilaahi min aza lax-laxika tafus bi risaka. Kon gis nga yooyu way la yu fi nekk ko, ay wesar la, sëñ bi ñëw jël ko way ko. Bi ci topp mooy yi nga xamee ne ay wesar la woon, waaye nag jëmul ci jàngale xam-xamu diine, ay ñaan la, ay tawasulaat la. Yooyu sëñ bi daa am yu mu fi fekkoon, yooyu sëñ bi jël ko, jël wesar woowu way ko, mu bokk ci xeetu xasida yi. Lu mel ne sindidi, xasida gu neex googu, xasida gu yéeme googu nga xam ne 50 bayit la, nga xam ne am na benn naaru gànnaar bu mës a ñëw ci kanamu sëñ bi, jàng ko ci kanamu sëñ bi. Ba mu noppee mu ne: fa jut li xaari iha hinda naasimiha sawban jamilan yaqihil barda Yàlla. Ci ni ko sëñ bi wooyee ci la ko wooyee. Dafa jàng sirida ba noppi ne: maa ngi ñaan yow mi way xasiida gii nga may ki way nga may ki jàng xasiida gii Nga may ko mbubb mu rafet mu koy fegal seddaay. Sëriñ bi jël yére jox ko ko. Kon xasiida Sindiidi ci xasiida yi nga xamee ne wesar la woon, sëñ bi fekk ko fi ñëw way ko. Am na lu ñuy wax duwaa u sayfi, ñaan gu am doole la, ñaan gu am solo la, ñaan gu bari ay ngëneel la. Sëñ bi fekkoon ko fi, moom la sëñ bi jël way ko. Nga xam ne am na ñu wax ne maam Asta Waalo la sëñ bi gis mu yor ko, wala moo ko jox sëñ bi, sëñ bi way ko noonu, yokk ca lam ca yokku, ñaanal ci soxna Jaara, joxaat ko soxna Asta Waalo. Kon mi ngi noonu, muy xasiida gu doy waar nag, xasiida goo xam ne nii la ca nekk ci ay gëneel, la ca nekk ci yool, la ca nekk ci tiyaabo, mu ne fu ko takk, mu ne fu ko lim. Bokk na rek ci ñaan googu nga xam ne ci la sëñ bi, moom la sëñ bi jël way ko muy Sindiidi yi, wax nañ ne ñaan googu mën naa wuutu mbooleem ñaan yépp, mën naa wuutu mbooleem ñaan yépp. Ñaan googu la sëñ bi jël muy wesar, sëñ bi ñëw jël way ko. Nga xam ne waxuma la dara, waaye ñaan gi am gi mu amoon doole, rawatina nag laal gi ko sëñ Tuubaa laal, loolo da ko yokk valeur, da ko yokk gëdd, da ko yokk maqaama. Sindiidi ku koy jàng suba ngoon, Yàlla da lay beral sa cofeelu bopp. Cofeel goo xam ne ni cofeel spécial la. Ku koy jàng suñ borom dalay boole ci ñuy tudd Yàlla lu bari. Ku koy jàng suba ngoon deefu la bindal bàkkaar. Boo ko jàngee cim at sax ñu jégal la bàkkaaru at moomu. Boo ko jàngee 41 yoon sax suba ba mat 40 jours, da nga am martabatul wilaaya, bokk ci nitu Yàlla yi. Te lii lu néew la ci xasida gi. Kon xasida yooyu sëñ bi da ko fee fekkoon muy wesar. Wa aafatin, xaaxatin, xussatin, mianin, salsalatin, sidatin, wal faqr yàllaaw. Soo demee ca sayfiyu, sëñ bi da ko way fii, waaye noonu ngay fekkee baat yooyu ca wesar wa, te mooy duhaa u sayfi. Am na ci yoon woo xam ne ku ko ci jaar da nga gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Am na ci lim boo xam ni te mooy 41 yoon, ku ko jàngal sa bopp ak sa ñaari waajur, bu fekkee ñi ngi dund duñu gis tartar ci àdduna, buñ faatoo duñu gis benn coona ci àllaaxira. Kon Sindiidi googu ci xasiida yi nga xamee ne xeetu xasiida yi nga xam ne daa nekkoon wesar, sëñ bi fekk ko fi, sëñ bi ñëw way ko, ci la bokk. Lu mel ne Tuxfatul Mutadarrihin fi tawassuli bi asmail mufaddalin, xasiida googu nga xam ne 80 fukki bayit la ak juróom-ñett, 58 vers, tolloog tur Yàlla wii di Muhyi, nekk 493 baat, tolloog tur Yàlla wii di Fattaahu. Nga xam ne Fattaahu boo ko arrêté adadu nafseem, valeur numéro am 489 la, nga boole ci ñeenti araf yi composé xasiida gi mu jox la 493, 493 moo la. Waaye ay arafam moom itam noonu 2204. Loolu nag daa am ñaari turu Yàlla yu nekk ci xasiida gi, te mooy yaa xarib, yaa mujibu, valeur numéro am 367 la. Boo ko multiplier par 6, boole ci ñaari baat yi, moo lay jox 2204, tolloog li mu araf yi du ëpp du yées. Moom itam ñaan gu fi nekkoon la, ay tur yi fi nekkoon la. Tur yooyu ñu wax ne képp ku def tawasul ci tur yooyu, loo ñaan sun borom mu nangu ko. Tur yooyu dañoo wax ne lu ci waay ñaan mu nangu ko. Am ku sàkku ci sëñ bi ci mag ñi, am na ñu wax ne sëñ Mbàkke Buso la moo sàkku ci sëñ bi, sëñ bi way ko ngir jullit ñi mën koo jariñoo. Moo tax mu naan: waxfir lii bihi waliya jud walillati daani, waaw, waliya jud walillati daani li des bi bil amni wa ridwaani. Yow sun borom, maa ngi lay ñaan nga may, nga jéggal ma te may ma, may ki nga xamee ne moom ma poussé ci ma way way wii, nga may ñu al amnu ak ridwaan.
Mi ngi noonu, yooyu yëpp ay xeetu xasida yooyu sëñ bi da leen a fekkoon ñu ne fi, sëñ bi muy wesar, sëñ bi way leen. Tuxfatu nag sëñ bi nee na wahab liman bihi yunaaji maa yuram, lépp lu waaye di sàkku te jaarale ko ci xasida gii di tuxfatu, yow suñ boroom na nga ko may la muy sàkku. Tuxfatu des na ci lugu jaan, des na ci lugu ko jiit fett, des na ci tuxfatu sax day defar waliwu wu yàqu. Li yëpp muy ay xasida yooyu sëñ bi da ko fekkoon jël ko way ko. Kon yooyu yëpp mi ngi noonu. Kon xeet bu njëkk bi wax naa la ñetti xaaj la, muy yi fi sëñ bi, yi sëñ bi fekkoon ñu defar ko, sëñ bi di wesar, sëñ bi way ko. Ba ca njëkk mooy yi jàngale diine, ñaareel ba lu mel ne sinidi ak tuxfa ak yu demee noonu, ñetteel ba nag mooy lu mel ne safinatul amaan bu julli bi. Safinatul amaan bu julli bi moom itam sëñ bi da koo jukkee ci téere bu ñu wax alqunya, alxunyatu al cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiyallahu taala anhu moo ko defar, moo ci indi julli yooyu. Sëñ bi nag jël ko way ko. Kon yooyu day dugg ci yooyu. Ñetteel ba nag ci xeetu xasida yi nga xam ne sëñ bi da ko fay fekkoon muy wesar, mu jël ko way ko. Ñetteel ba mooy yi sëñ Tuubaa dajale, xasida yi nga xam ne sëñ bi da leen dajale, day fekk yu baax fu fasanti ko, fu tàqali ko, sëñ bi jël ko dajale ko muy ak xasida. Yooyu bokk na ci lu mel ne xisnul abraar. Xisnul abraar ya ca nekk yépp sëñ bi da koo dajale, yenn yi jógee ci alquran, yenn yi jógee ci ñaanuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, yenn yi jóge ci ñaanuk gaa yu baax yi. Gis nga allahuma bi talahluyi bahaayi xujbi arsika min aadaika ihtajawtu wa bi satwatil jabarooti mi man yakiduni istatartu, ba ñaan googu jeex, te mooy ñaan gi njëkk a tàmbali ci xisnul abraar. Ñaan googu boo demee ci téere bu ñuy wax xayaatul xayawaan ad damaril kubra, ñaan googu da nga ko fay fekk. Nga xam ne dañoo wax ne kuy xëy suba di ko jàng ak ngoon, say noon duñ man ci yow dara. Kon yooyu sëñ bi da koo dajale, li ci nekk yépp sëñ bi da koo dajale. Yenn yi di aaya alquran, yenn yi di ñaan yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Moom itam mu bokk ci xasida yi nga xam ne dañ leen war di jàng suba ak ngoon. Ku koy jàng suba ak ngoon, ñi bew ñi kàccoor ñi, lu ñu am doole, lu ñu puissant, mënuñu ci yow dara. Xisnul abraaril hudaati anil makaidil fujjaaril buxaati. Te tey ñu jub ñu baax ñi walif pexey an makaidil, walif pexey kàccoor yu bew yi. Nga xam ne xisnul abraar bii sëñ bi joxoon na ko waa bar sàq ñu di ko jëfandikoo. Bokk na ci xasida yooyu nga xam ne sëñ bi da leen a dajale,
صلى عليه من هداه وانتقى.
mu fekkoon leen fi lu ñuy wax duwaawu kabir la ca nekk yépp sëñ bi da koo dajale.
قصائدي من معجزات المنتقى.
Fathu Rahman moom itam ci xasida yi sëñ bi dajale la bokk.
صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولي خاد الأمن.
Safinatul amaan al munjiyatu li qaari'iha min su'il xaatimati wa balaa asmaan. Safinatul amaan bi nga xam ne wesar la tañ koy jàng te muy musal képp koy jàng ci faatu te doo deyaale ak gëm Yàlla te mooy mujj gu ñaaw, di musle ci balaay jamono ji.
قصائدي من معجزات المنتقى. صلى عليه من هداه وانتقى.
Safinatul amaan boobu sëñ bi da koo dajale, lu mu fi fekkoon la ci barab yu taqanti ko yu fasanti ko, sëñ bi dajale leen.
قصائدي من معجزات المنتقى.
Bokk na ci xeetu ñetteel boobu te mooy xasida yi fi sëñ bi dajale, duru samin ca la bokk, kanzul muhtadin ca la bokk, fawzul mutiix, yi yëpp ci xeetu xasida yi nga xam ne sëriñ bi dalee na dajale ca lañ bokk.
صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولي خاد الأمن. قصائدي من معجزات المنتقى.
Bu dee fawzul mutiix moom itam sëñ bi da koo dajale, nga xam ne 10 salawaat yi nga xam ne ku koy xëy di ko jàng suba ngoon, salawaat yooyu koy jàng suba ngoon
صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى. صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولي خاد الأمن.
da nga am ngërëmal Yàlla, da nga mucc ci merom Yàlla, yërmaane Yàlla ak sàmmuk Yàlla dana la wër kaso yu ne, te day yombal wërsëg, te day joxe personnalité.
قصائدي من معجزات المنتقى. صلى عليه من هداه وانتقى.
10 salaatu yooyu nga xam ne 10 lañ muy 100,
Xasaayidi min mujizaati muntaxa salla alayhi man hadaahu wantaqa haajat qasaa'idi qalba kulli man lahu saadatan walin qaada al aman.
Te Fawzul Muti Lenn am na ci leen loo xam nag jël naa ko ci yeneen téere yu bokkut ak ñaari Daal ne wa samaytuha bil Fawzul Muti.
Xasaayidi min mujizaati muntaxa salla alayhi man hadaahu wantaqa. Xasaayidi min mujizaati muntaxa salla alayhi man hadaahu wantaqa. Haajat qasaa'idi qalba kulli man
Nga xam ne as-Seyxu Yaxya Ibnu Abdurahman ar-Ramli ash-Shafi'i moo defar salaatu googu, sëñ bi jël ko indi ko ci biir Fawzul Muti. Ba mu jeexee nag, sëñ bi indi salawaat yi nga xam ne day dàq bépp ay, di dàq ñàkk àddina alaxira, sëñ bi indi yooyu. Kon gis nga xeet bu njëkk bi ñetti xaaj la, te yëpp nag bokk na ci yi sëñ bi dajale, muy ñaanu ak axsaabu ak aqtaabu nitu Yàlla yi, wala muy ñaan yu jógee ci alquran, wala muy adhiyatul maxsuura. Kon gis nga ñetti xeet yii mooy xeet yi nga xamee ne mooy xaaj bu njëkk bi. Bi ci des ci xaaj yooyu ba tey, Kanzul Muhtadin moom itam dafa bokk ci xasid yi nga xam ne dañ koy jàng suba ngoon, suba ngoon lañ ko war a jàng. Ni nga xamee ne Hisnul Abraar suba ngoon lañ ko war a jàng, ni nga xamee ne Muqaddamatul Amda ku ko def sa dog suba ngoon lañ ko war a jàng. Ndax Sëñ Tuubaa nee na ba may wayaat muqaddamaat ci dem ci géej gi, île bi ma ko tàmbaliwaatee wayaat, diggante île boobu ak Dakar mi ngi toll ne diggante Dakar ak Ndar. Waaye nee na ba ma agsee ci bayit bi yubassirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati saanaxi, yow yonent bi, sun borom dalay bigal éternellement, sun borom mi éternel dalay bigal ci sama mbind donte dama sori suufas Madina. Nee na ba ma tuddee Madina rek la Yàlla ma Yàlla may xasiida gii di Muqaddamatul Amda, ñu koy jàng suba ngoon xinda raxsihi alayhi salaatu wasalaam, ci bopp yonent bi ca bàmmeelam fa mu tëdd ca Madinatul Munawara. Moo tax ku koy def sa dog di ko jàng suba ngoon moo gën ngir roye ko ñooñee. Bu dee lu mel ne Kanzul Muhtadin, Sëñ Tuubaa nee na def koy jàng suba ngoon ci intention, ci yéene jëfe ndigalu Yàlla li Yàlla digle ci ñu julli ci yonent bi, waaye ci intention fas yéene joxe ak yonent bi ak delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njukkal. Kon lii mooy xaaj bu njëkk bi ci xeetu xasida yi. Waaye amaan na beneen xaaj ci xasida yi moom itam yoo xam ne ku amul seetlu, amoo ràññee, doo ko seetlu, muy xasida yi nga xamee ne sëriñ bi nit wala keneen moo tàmbali xasida gi, indi xasida gi jox ko Sëñ Tuubaa. Am na ci xasida yi xasida yoo xam ne bayit bu njëkk ba wala baat bu njëkk ba nit moo ko jox Sëñ Tuubaa, tàmbali ko, Sëñ Tuubaa àggale ko. Bokk na ci yooyu xasida ak xuqa. Bu ñu demee ca Minanul Baaxil Xadim ci bu sama turandoo ak Cheikh Mahamadul Bachir radiyallahu taala anhu, dane xuqal bukaaw ala saadaati amwaatin tabkil araadi alayhim ka samawaati. Nee na bayit wii xaadi ma Jaxate Kala moo ko bind jox ko sëñ bi, sëñ bi àggale xasida gi ba def ko mu nekk 78 bayit. Kon day mel ne 70 bayit yi ak juróom-ñaar yooyu yëpp sëñ bi moo ko def. Bayit bu njëkk bi nag xaadi ma Jaxate Kala. Loolu mi ngi am ci atum ay sasin 1311 ci gàddaay bi la ko sëñ bi waaye nga xam ne xuqa ak raaya ñoo maase. Kon gis nga bayit bu njëkk wi rek la xaadi ma Jaxate Kala defar jox ko sëñ bi, sëñ bi àggale ko. Kon loolu ci xeet la ci xasid yi, mooy xasid yi nga xam ne dañ koo tàmbale jox ko sëñ bi mu àggale ko. Bokk na ci geneen xasida gu ñu wax waxaftu bi baabin lam yakku xattu murtaja Wuxuufa dalilin xaasidan xayra murtaja. Booba tamit buñ demee ci Minanul Baaxil Xadim bu sama turandoo, moom itam dafa wax ne Xaadima Jaxate Kala moo def bayit wu njëkk woowu jox ko sëriñ bi mu àggale ko. Ba mu ko joxee bayit wu njëkk wi, sëñ bi lam ci njëkk a def mooy walam altafit min baxdi ityaani baabihi ila xayrihi min xawfi darain aw raja. Àggale xasida gi ba mu mat 19 bayit, nga xam ne sëñ bi yokkoon na ci kon 18 bayit. Kon mi ngi noonu. Yooyu yëpp ci xeetu xasida yi la bokk. Waaye am na beneen xeet ci xasida yi, muy xasida yi nga xam ne sëriñ bi da ciy tontu. Loolu tamit ñaari xeet la ci xasida yi. Am na ci yooyu sëñ bi day tontu ay kàddu wala ay wax yu ñu koy wax mel ne di ko ci yëjji. Xaalu liyarkan li abwaabi salaatin taxus jawaay tuxni kulla mahini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral xilmi wa diini. Moom itam dañ koo bindoon jox ko sëñ bi, baatu irkaan rek sëñ bi defar xasida gi di tontu. Nee nañ ma jengal jëm ci buntu buur yi, kon da nga am ay may waxtu wu ne. Ma ne leen déedéet, sama borom doy na ma, te doyloo naa sama borom, te lu dul xam-xam ak diini aw ma ci soxla. Allahu akbar. Moom itam ci xasida yooyu la bokk. Am na xasida gu ñuy wax xaalu safihun li sarfi anhum basari wa raqbati an zawil xisyaani fil basari. Moom itam dafa am ay jamono sëñ bi di beru, nga xam ne day beru di wéet moom dong mooy nekk, kenn du nekk ak moom. Léeg-léeg mu génn dem ci àll bi toog ci garab ay fan ne fa, ba am ñu naan sëñ bi daa dese, sëñ bi daa wéradi, sëñ bi daa nangam. Sëñ bi defar xasida xaalu safihun di leen tontu. Nee na ñoom kat nee nañ man damaa dese ngir sama bët lam leen jël, ak it ngir li nga xam ne ñii mooy Yàlla ci mbindeef yi lañ yor, sama bët jégg na loolu. 13 bayit la, juróom bayit yépp xaalu safihun la tàmbalee. Waaye la sëñ bi jeexalee xasida gi mooy ñoom kat nee nañ damaa dese ngir lan? Ngir sama bët jël gi mu leen jël. Ñii mooy Yàlla ci mbindeef yi ngir sama bët jël gi mu jël noonu moo tax ñu ne damaa dese. Waaye alhamdulillahi isaa kaanat safaatuna idaamatul wirdi wal askaari wa fikri. Maa ngi sant Yàlla nag cant gu wér, bu fekkee ne ndese googu ñuy wax mooy saxal gi ma saxal di wird, saxal gi ma saxal di tudd Yàlla, saxal gi ma saxal di xalam Yàlla, moo tax ñu ne damaa dese. Sant naa Yàlla ci dese googu. Moo tax képp ko jëm ci Yàlla, bu ñu la ne bu fekkee àggagoo ci ñu ne da ngaa wéradi, wéroo wala da ngaa dese, da ngaa ñàkk fayda, xamal ne demagoo. Képp ku soobu ci Sëñ Tuubaa boo dégg ko kàddu yii, xamal ne demagoo. Kon lii mooy benn xaaj ci xasiide yi nga xam ne sëñ bi da koo defar ngir tontu. Am na ci beneen xaaj nag ci xasiide yi, xaaj boo xam ne nii sëñ bi da koo defar boobu tontu la, waaye du xeetu tontu bi, mooy day am ñu bind di ko laaj, sëñ bi tontu leen. Taysirul Xaafir fi jawaabi Abdul Xaadir, loolu tontu la. Ilhaamul Waduud fi jawaabi Mahmoud, loolu xeetu xasida yoo xam ni sëñ bi day tontu. Kon loolu it jar na bàyyi xel, loolu am na ci xeetu xasida yi. Bu loolu jàllee, am na ci xasida yi xasida yooyu xam ni sëñ bi da ciy tontu, nit ko bind di ko laaj dara, wala nit bind ko leetar, sëñ bi di ko tontu defar ci xasida. Loolu mooy xasida yi ngeen gis mu tàmbalee wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ndeke fahaakum haadihi al abyaat shifaan min kulli daa, mooy yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudarrin shafiihi ummatihi fil badi wal xadari. Yooyu yëpp da am leetar bu jiitu woon, sëñ bi ñëw nag di tontu, tàmbale ko wa aleykum salaam. Xasida bi ngeen gis mu tàmbalee wa aleykum salaam rek, am na ci biir xasida yi loolu la. Bu loolu jàllee, am na ci xeetu xasida yoo xam ni sëñ bi moo ko def lu ñuy wax taxmiis wala tatmim wala tasjiir wala Tasliis boo demee ci Tuxfatul Awaar fii taxmiisi astaxfirullah, ci xasida yi sëñ bi juróomeel la bokk. Nga xam ne moom dafa am ñaar yu ñu wax ne xasida googu ñaar, kenn ki naarub gànnaar la, kenn ki Abu Madiana al Andalusi la. Ñoom la ñu wax ne ñoo defar xasida googu. Waaye nag sëñ bi day jël benn bayit ci xasida googu, yokkaat ci ñeenti bayit, juróomeel ko. Taxmis boobu sëñ bi noonu la ko def. Lu mel ne tadmim wala tatmim ci biir raaya sëñ bi def na ko ci. Xam nga raaya dafa am ñetti xasida yu sëñ bi jël tënk ko ci biir raaya, mooy ñett ñooñu mu tudd ci biir raaya: kahbun wa xasaanu wal busayru qad barahu wa kulluhum shiruhu nuurun wa asraru. Sëñ bi tudd leen noonu rek ci asaar, waaye dafa am seen xasida yu sëñ bi jël tënk ko ci biir raaya. Moo tax mu tudd ñoo ñett ñooñu. Moo tax mu ne kaxbu ak xasaanu ak busayru, ñii fës nañ, ñii feeñ nañ ci tagg yonte bi. Te ñoom ñii ñëpp kenn ku ne tagg yi nga tagg yonte bi ay secret la, ay leer la. Kaxbu moo defar xasiida ak burdatu amin tazakkuri jiraani bi si salamin masajta dem xan jaraamin muqalisin bi demmi am habati riihu min tilqa ay kaasmatin, ba xasiida gi jeexee. Nga xam ne dafa wéri di woon, am lu mel ne paralysie, mu gént yonante bi, yonante bi raay ko mu wér, dara jotut ko. Moo tax am na ci borom xam ne sax ñu naan xasida gi war na tudd burdatu, waaye buru atu la war a tudd, wér. Waaye bi muy tagg xasida gi nag ba àgg ci fa mablaqul ilmi fiihi annahu basarun, bi mu agsee foofu nag dafa gàtt, ndax dane daytalub xam-xam ci yonante bi mooy nit la, xamutul lu mu ci war a teg. Mu gàkk gàkk gis yonante bi wala gént yonante bi, yonante bi ne ko fa mablaqul ilmi fiihi, fa mablaqul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu xayru xalqillaahi kullihim. Daytalu xam-xam ci yonante bi mooy nit la, waaye nit la ko xam ne moo gën mbindeef yépp. Kon xam ngeen ne burdatu wala buratu bayt woowu am na solo ci xasiida gi, ndax mooy baytul xasiida gi. Sëñ bi nag ba muy def synthèse, ba muy jël burdatu di ko def ci raaya, mu jël bayt woowu moom def ko tatmim. Moo tax nga gis ci raaya fa mablaqul fi ilmi fiihi annahu basarun. Moom de ba mu agsee foofu gàggul de, dane wa annahu doonahu xaqlun wa afkaaru. Xam-xamub yonante bi daal, maam nit fa mën a yem ci yonante bi, xam-xamu doomu aadama fa mën a yem ci yonante bi mooy yonante bi nit la. Waaye nag wa annahu doonahu xaqlun wa afkaaru, nit la koo xam ne kawe ne xalaat ak esprit. Kon day mel ne burdatu ñëw na ci biir raaya. Mu des loolu mooy Busayru, mu des xasiida Kaxbu. Kaxbu moom dafa doon ŋàññi yonent bi lu njëkk muy dugg ci lislaam, ba yonent bi joxe ndigal ne koo gis nanga ko rey. Ah, mujj gi bi fattu Màkka amee mu xat ndax da doon làqatu. Mujj gi nag mu kaalawoo masque wu ñëw ci yonent bi, tàmbali xasidaam gi: baanat saadu fa xalbil yawma matboolu, ba àgg ci inna rasula la sayfun yustanaanu bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Ne yonent bi ndax avant muy tàmbali xasida gi dana ndax kax bu ñëwoon ci yow baal la àq, ndax da nga ko baal àq? Mu ne ko waawaw. Mu wax bayit yooyu: wal xafu xinda rasulillahi maamulu. Ba mu agsee ci inna rasula la sayfun yusnaadu bi muhannadun min suyufillahi maslulu, yonte dafa jóg manta moom soloon mu jël ko jox ko kaxbu. Kon xanaa xasida googu, baytu xasida gi mooy bayt woowu. Sëñ bi bayt woowu la jël indi ko ci biir raaya def ko tatmim: inna rasula la sayfun yusnaadu bi muhannadun min suyufillahi bataaru. Xasida xasaan nag mooy ina sawaay ba. Xasida googu nga xam ne dafa am délégation bu ñëwoon ci yonent bi ne ko dañoo bëgg ñu joŋante.
Am nañ orateur, suñu orateur su waxee sa orateur wax. Am nañ waykat, suñu waykat su waxee sa waykat wax. Seen orateur wax, orateur yonent bi wax. Seen waykat ba mu woyee ba noppi, yonent bi ne ana Xasaan, fekk Xasaan fekk woon jotaay ba. Yonent bi ne Xasaan fa mën a nekk nañ ko jëli. Xasaan bañ ko jëlee la way xasidaam googu, di ci tagg yonent bi, di ci tagg saxaaba yi, di ci tagg muhaajiroon yi, di ci tagg al ansaar. Moo tax ci biir raaya sëñ bi jël xasida googu moom itam indi ko ci raaya. Moo tax nga gis bi indee xasida Busayru, indi xasida Kaxabu mu ci raaya muy tagg saxaaba yi. Is baxduhum haajiro wal baxdu ansaaro lahum la dallahi taxsidu bi ma safaro. Kon gis nga xasida googu, kon noonu la ko sëñ bi defee tadmim. Am na yu sëñ bi def tastiir, am na yu sëñ bi def tasliis, te mooy ñetteel. Nga xam ne da ngay jël sa wax wala waxi keneen, soo ko jëlee su ko defee ñaari bayit ngay indi, da ngay indi benn bayit ci xasida googu, tëjee ko nag bayit woowu muy ñetti bayit. Fi mu toll nii lu mel ne xasida midaadi wa aqlaami li man sax saxal yama kama sax saxal saytaane wal jahla wal qama. Xasida googu sëñ bi da ko def taslis, muy dafa am xasida gu sëñ bi jël, da indi benn bayit ci xasida googu yokk ci ñaari bayit. Moo tax xasida ak midaad yi aaya ba ñu ko tënkee mooy man yutihi rasula, man yutihi rasula faqad ataa Allah, 22 araf la. Sëñ bi jël bayit yokk ci ñaari bayit muy ñetti bayit. 22 fois 3 égale 66, moo tax mu nekk 66 bayit. Waaye la ca gën a yéeme nag mooy ndeke sëñ bi ak xasiidaam moom la jël, bu sëñ Tuubaa way moom la jël def ko tasliis, muy midaadi wa aqlaami li man sax saxal yama kama sax saxal saytaana wal jahla wal xama. Xasiida googu sëñ Tuubaa nga ko wayee ci géej gi gim def tasliis ci midaad yi, mooy maraami kawni abda man yaxfulu isma wa kawni xadiman li fi ixtaaruhu faxma. Xasiida googu sëñ Tuubaa nga ko wayee ci biir géej gi. Moo tax ma ngay ñaan ci biir naan waxut nii bihi ilal barri min al bahri kama xuttani bihi min al barri ilal bahri amin yaa rabbal alamin. Yow suñ boroom, ni nga ma jëlee ci géej gi, ci jéer ji yóbbu ma ci géej gi, nang ma jëlewaat ci géej gi yóbbuwaat ma ci jéer ji. Gis nga maxanaa maraamiya kaw nii abda man yaxlu isma wa kaw nii xadiman li fi ixtaaruhu faxma. Sëñ bi daa jël ñaari bayit dolle ci, muy midaadi wa aqlaami li man sax saxal yama kama sax sax saytaane wal jahl wal xama maa allahu an alqa asan xalqu amma maxaafiya bil baaxil fi xidmati ramma ramma min an naari wa saytaani xat us mundama bi rabbi ila quddaami man hindiwul asma. Kon mu jël benn bayit fee yokkaat ci ñaari bayit. Ñaareelu bayit wa ca xasiida ak maraamiya mooy nabastu laxaa lillahi jalla jalaaluhu bi mathi llati ani nafa matu zijna. Sëñ bi indi ñaari bayit, mooy nabastul firaa lillahi jalla jalaaluhu bi mathi llati amdaahu sax saat xusna. Sëñ bi daa indi ñaari bayit ak bayit wii fee. Sëñ bi danoon nabastul laxaa, fii na sëñ bi nabastul firaa. Ñetteelu bayit wa ci maraam yi mooy yamini alayha daynu xatin li mathi man ajaarin mawla bihi min zawil baxi. Sëñ bi yokk ci ñaari bayit, yarodu bi jaahil Mustafa ak yaqiini yaqiin sakka. Soo ko indi bayit wi ci maraam yi mooy yamini alayha daynu xatin yuri sunan safihin kafaani duna durin sawil bax yi. Kon ndeke midaad yi sëriñ bi ak xasida ak boppam la jël def ko tasliis. Moo tax midaad yi ñu bare danañ ci juum, ñu bare dañoo yaakaar ne midaad yi ci xasiiday géej gi la, te fekk midaad yi ci xasiiday ginnaaw géej gi la. Sëñ bi da koo def tasliis ci xasiida koo xam ne ci biir géej gi la ko bindee woon. Kon gis nga yooyu yëpp xeet la ci xeetu xasiida yi. Ba tey bokk na ci xeetu xasiida yi muy xasiida yi nga xamee ne sëñ bi da leen def tatmim, lu mel ne baana suaadu fa xalbil yawma matbuulu, moom itam sëñ bi da ko wayaat.
Salla alayhi man hada.
Saadatu xalbin fihi tanzilu bi yumni man lil si yàq yàqlihi taxwilu. Lu mel ne Alfiyatu Ibnu Malik, sëriñ bi wayoon na ko ca Tuubaa gu njëkk ga, waaye ginnaaw ga am sabab bu tax mu laajaat ko téye way woowu moom Alfiyatu Ibnu Malik, waaye teewul sëriñ bi am na lu mu ci defaat lu am solo moom xasiid ak Alfiyatu Ibnu Malik boobu. Kon yëpp ci xeetu xasiida yi la yi ma doon wax. Gis nga sax Ahmadu haada xaala inni Ahmadu li anna xayral xawli inni Ahmadu inni ala almuxtaari nuuri saliki Ahmadu rabbillaha xayra maliki salla ala almuxtaar rabban xarafa wa alihi almustakbini sarafa. Alfiyatu Ibnu Malik boobu sëñ bi moom la ci tadmim. Kon gis nga yépp xeet la ci xeetu xasiida yi, waaye nag mu amaat beneen xeet ci xeetu xasiida yi yi may tudd loo yi may doon tudd léegi ci xeetu xasiida yi. Am na ci xasiida yoo xam nag moom ay cax la. Sëñ bi defar na ay xasiida yoo xam ne xasiida ay cax la, lu mel ni asiinu muxjamatan ci xasiida yooyu la bokk. Asiinu muxjamatan ci xasiida yi caxloo cax yooyu la bokk. Sëñ bi da koo defar defar wu yéeme, defarin wu tig nige. Moo tax nga gis ca mujj ga sëñ bi naan wal tadxu lii wal taxul yaa man yara luqadi tabaarakallahu nixmal baau war raaw. Mu ne yow mi nga xam ne gis nga sama cax yii, te mooy defare bi mu defare ne asiinu muhjamatan, yow mi ko gis nang ma ñaanal. Soo gisee sama cax yooyu na nga wax tabaarakallahu nixmal baau war raaw. Baau ak raaw mooy barru. Kon yooyu ci xasiida yi cax yi la. Am na geneen xasiida goo xam ne nii ni sëñ bi defaree asiinu muhjama noonu la ko defaree, muy xasiida yi nga xamee ne sëriñ bi da ciy tagg Maam Mor Anta Sali. Moo tàmbalee raa yi wa baa yi bi saddin najji min itaabi. Nga xam ne raa yi wa baa yi mooy rabbu. Moom itam comme ni mu defee asiinu muhjamatan noonu la defaree xasida googu, lépp jëm moom itam ci ay cax cax yoo xam ne nii moom itam comme formule bi mu defaree asiinu muhjamatan rek noonu la ko defaree. Kon yépp ay xeet la ci xeetu xasida yi. Ba tey mu amaat beneen façon ci xasida yi, muy xasida yoo xam ne moom itam ay xeetu cax la ba tey. Waaye sëñ bi am na ci mag ñi kum joxoon ak xasida wala kum joxoon baatub miim raa siin muy merci, ku ko sëñ bi joxoon ba noppi nag diggal ko mu wër ku ko firil baat boobu. Ba tey xasida googu sax am na ñu jàpp ne sëñ bi merci bi firi baatub tubaab la ci jublu, fekk sëñ bi jublu ci baatub tubaab boobu, waaye daa am leneen lu mu ci jublu loo xam ne cax la woon. Xasida gi ma doon wax léegi mooy mut munatul alxaas, moo tàmbalee raa i wa ba i bi shaddi najji min atabi shiini wa yaa i wa xaa i alxaisi rutabi. Nga xam ne siini wa yaa i wa xaa i mooy sayqi. Yow Yàlla na nga musal ci coona sama sëriñ bii di Maam Mor Anta Sali bi nga xam ne dafa làq martaba. Fit daali wan nuuni xablal yaa i lahu xusirat. Na nga ko musal fii addaal ak nuun ak yaa mooy addunyaa. Miiman wa jiiman wa daalan haaliyan wax bi. Miiman wa jiiman wa daalan mooy majj. Kon na nga ko may tedd nga ju kawe. Kon ci façon bi sëñ bi defar na ci ay xasida ni mu defaree asiinu muhjamatan muy ay cax. Waaye gi ma doon wax léegi te mooy xasida Merci gi sëñ bi daa am comme jox ci mag ñi, yor naa ko xasida googu mbindum loxoom sëñ Tuubaa da ko jox miim raa siin muy merci. Ñu bari jàpp ne baatu tubaab la, fekk sëñ bi aw cax la ci jublu. Da ko jox ne ko wëral ku la ko firil. Mag moomu yar na ko at munta gis ko ko ci wax dara, mu indiwaat ci sëñ bi, sëñ bi firil ko cax wi ne ko miim gi mooy muflixoona ga ca nekk, ga nekk ci Baqara, bismillahi arrahmani rahim, alif laam miim daalikal kitaabu laa rayba fi hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna wallazina yuminuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuuna ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuuna. Miim gi loolu la ci jublu. Raagi moom itam radiyallahu anhum gi ci innama sabilu, siin gi wa kafe billahi shahida gi ci wala tujaadiloo, nga xam ne sëñ bi da ciy junj jàng Alxuraan ci ñetti fan, mooy bis bi jot nga jàng 20 isib, nga xam da ngay tàmbali ci Baqara ba ci radiyallahu anhu gi ci innama sabilu, ñaareel fan bi nga tàmbali ci radiyallahu anhu gi ci innama sabilu ba ci wa kafe billahi shahida gi ci wala tujaadiloo, ñetteel fan bi nga tàmbali foofu ba jeexal minal jinnati wan naas. Sëñ bi nag jël loolu defar ci xasida, ñaari xasida yu ma gis. Bi ci des mooy bi njëkk mooy midaadi wa aqlaami wa xalbi wa jusmaani li muqnin badihin li yusaqir asmaani rabaahi kitaabun jaana minhu muhkama ata min rahimin lam yasal xayr rahmaani sukuriya la fi daarin waxda ala man bihi abqa fuaadi wa jusmaani. Googu mooy bi ci njëkk ci merci bi. Waaye sëñ bi defaraat na ko ba ko sëñ bi avant loolu sëñ bi tëgg na ci ak salaatu ala nabi, mooy yaa maalikal mulki mooy miim gi, yaa rabbal alamina mooy raa merci gi, yaa sakuru mooy siinuk merci gi, yaa maalikal mulki, yaa rabbal alamin, yaa sakur, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin rasuli shafii wanfaani bi barakaati lmiimi warraai wa siini wa barakaati ma qablaha wa ma baxdaha fi hawaiji kullaha, amin ya rabbal alamin. Noonu la ko sëñ bi defaree. Waaye sëñ bi defaraat geneen xasida wala yeneen bayit yu mu tënkee baatub merci, moo tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, allahumma yaa malikal mulki yaa rabbal alamin yaa sakoor. Gis nga miim gi ndeke mooy Baqara, mooy muflixoona, waaye miim gi dafa jàpp turu Yàlla mooy malikul mulki, waaye ndeke raagi dafa jàpp radiyallahu anhu ci innama sabilu, waaye ndeke jaagi moo jàpp raagi moo jàpp yaa rabbal alamin, moo tax mu ne yaa malikal mulki yaa rabbal alamin. Siinu merci gi ndeke dafa jàpp wa kafa billahi shahidan googu nga xam ne ca nga yem ci wala tujaadiloo, waaye ndeke siin gi dafa jàpp yaa sakoor. Kon sëñ bi jublu ci baatu tubaab, waaye Alxuraan ak ñetti turu sun borom ak ñetti turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu ne salli wa salli wa barik ala sayyidina walana, mim gi di Muhammad, raagi di rasul, siin gi di safi, ne wa alihi wa sahbihi wa taqbal hadihi al abyat allati qilat fiika wa fihi alayhi bi alihi wa sahbihi salamaka wa fi allati antaltu alayhi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa baraka min ayati. Merci. Moo tàmbalee man raama fiika min karimin antalak kitaab rabbi ahabba muntalak rafaxa maahin bika xaada nusula man bika raama nafa mi man antala shakartuhu bi zalika alkitab wa fiika xaala zalika alkitab. Kon gis nga yëpp ay xeetu xasida la yoo xam ni sëñ bi da koo defar mu doon ay cax, sëñ bi am lu mu ci jum loo xam ne nii li ngay gis ci kaw du bokk ak la ci sëñ bi namoon dëgg dëgg nam, ndax ku xool baatu message gi rek da nga yaakaar ne baatu tubaab la, te fekk solo na ak baatu tubaab, Alxuraan la ci jublu ak jàngi Alxuraan ci ñetti fan ak ñetti turu Yàlla ak ñetti turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi tamit nii mu defaree miim racine tamit noonu la defaree ay xasir yoo xam ni da ciy jublu jàngu Alxuraan ci ñetti fan. Mooy allahu min kulli karimin akramu man am hon xaadaloo takkarumu, moo jàpp bopp Baqara ba ca inima sabilu, aslim lahu kullaka xal imaani wala sibil isaan rahmaani, moo jàpp inima sabilu ba ci walaatu jaaduloo waa jeex bi sukki bi laa kufaani, waaw gi moo jàpp waaw wala tujaadilu ahlal kitaab yi. Nga xam ne sëñ bi ba muy saraa ñetti bayit yi dafa wax ne képp kuy jàng Alxuraan 20 isib ku ko saxal di ko jàng da nga am yaqiin gu wér gu dëggu, teyit boo mokkal Alxuraan dootoo ko fëtt te ab dépense doo ko ñàkk. Waaye sëñ Tuubaa dafa ko dong ci ilmu sabilu de, am na geen gum tàmbalee anabtumul yawma bila kufraani faltarjixoon lil ahli bil xufraani, loolu moo jàpp alif laam miim di 20 isib yooyu.
Mu ne ardaytumul mukarrama zuwaara uniltumul xufraana lil anwaari, moo jàpp inima sabilu alif googu. Wajih man yaquudu xarqal haada liman yasaalukum mahan assaada, moo jàpp waawuk wala tuyaadiloo. Kon gis nga yi yëpp ci xeetu xasida yi nga xam ne sëriñ bi moo ko def. Ba tey am na ci xasida yi xasida yoo xam ne sëñ bi da koo tënkee ci aaye alquran. Foofa nag laay ñëwee ci beneen xaaju xasida yi. Xam nga xaaj bu njëkk bi doon wax rek mooy yi sëñ bi fekkoon fii ñu wesar ko mu way ko, ak yi nga xamee ne ay tontu la, ak yi nga xamee ne dañ koo tàmbali jox ko mu àggale ko, ak yi nga xamee ne ay cax la. Waaye nag dafa am yoo xam nag mu ëpp solo ci xasida yi, muy xasida xasaayid yi nga xam ne mooy banaatu fikri cheikh yi, xasida yi nga xam ne sëñ bee ko fental boppam, yoonu kenn néew ci, jëlul yi fu jàmbur, jëlul alu jàmbur, nga xam ne firi wi xalaatu sëñ Tuubaa la. Loolu mooy li ëpp ci xasida yi nga xam ne mën ngaa wax ne bu xasida yi boo leen doon xaaj, mën ngaa wax ne 95% yépp banaatu fikri cheikh la. Loolu mooy xasida yi ëpp ci xasida yi. Xasida yi cant yépp ci yooyu la bokk, xasida yi géej gi yépp ci yooyu la bokk, xasida yi ginnaaw géej gi yépp ci yooyu la bokk. Bala ñoo tàmbali nag xasida yooyu nga xam ne mooy banaatu fikri cheikh, nga xam ne sëñ bi moo leen fental boppam, yoonu kenn newu ci. Lu mel ne xasida ak astaxfirullah bihi, yooyu ci la bokk, muy xasida gu am solo. Xasida goog sëñ Tuubaa moom la joxoon Lat Joor, digal ko mu mokkal ko ba noppi jox ko xamisan hinduhoo. Ginnaaw bi ko sëñ bi joxee xasida gi 2 semaines rek Lat Joor dundaat faatu. Xasida gi bokk na ci li ko ram. Yooyu yëpp ci xeetu xasida yooyu la bokk. Xasida yooyu lu mel ne bidaayatul xidma ci la bokk, muxaddamatul xidma ci la bokk, xalaaman ci la bokk, sakawtu ci la bokk, matlabul fawsayni, matlabul shifaayi, yooyu yëpp xuqa bu kaw, mafaatihul bisri, yooyu yëpp ci xasida yi nga xam ne banaatu fikri cheikh yi ci la bokk. Ak raaya ak nuuru daarini, mu ëpp daal ci mbindum sëñ Tuubaa moom xasida yi jas bu muwaahibu muxaddamaat. Waaye ci xasida yooyu nag nga xam ne mooy banaatu fikri sayxi, sëñ bi da koo xaaj ñetti xaaj, ñetti xeet la. Xeet bi nga xam ne wala xaaj bi nga xam ne moo njëkk géej gi, ak xaaj bi nga xam ne ci jamonoy géej gi la, ak xaaj bi nga xam ne ci gannaaw géej gi la. Ñetti xeetu xasida yëpp bokkuñu jublu, bokkuñu fuñ jëm. Léegi-léegi nag danañ bokk tur, mën nañoo bokk di xasida yi salawaat wala di xasida yi cant, waaye cant yi bokkuñu. Mën nañoo bokk di xasida yi salawaat, waaye xeetu salawaat yi bokkuñu. Mën nañoo bokk di xasida yi cant, waaye xeetu cant yi bokkul. Ci xasida yooyu nga xam ne mooy banaatu fikri cheikh. Am na ci yooyu nag sëñ bi da ko folli ci xasida yooyu nga xam ne mooy banaatu fikri cheikh yi. Am na ci yooyu sëñ bi da ko folli. Yooyu mooy yan? Am na ci yooyu ci njëlbeenu sëñ bi la, nga xam ne boobu la sëñ bi di soog a jukk. Xam nga Xaadima Jaxate Kala mas naa bind sëñ bi ay way, moo tàmbale ci lam attahim baxda shaybin hibratan wa bama araaxaha kalimata suhda bama tebuma iskalamat nii bi taynil kalimatayni bila haslin wa mashin bada li annaha banama. Ba mu yitee sëñ Tuubaa bayit yooyu, sëñ Tuubaa da ko tontu ci ni xaali waaye mooy yaa xibratan sabbaha xawli bama ubma halak tafayta bi xawli ine ni meruma. Waaye xeetu xasida yi daa bokk ci xasida yi nga xam ne sëñ bi da leen a folli. Mooy li muy wax nasaxtu lillahi wa li rasuli maa xat katabtuhu minal fuduli. Folli naa ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi la nga xam ne bindoon naa ko ci ay mburant. Sëñ bi yooyu ay mburant la ko tuddee.
Yooyu sëñ bi da ko folli. Xasida yi nga xam ne ñoo jiitu géej gi te mooy yi tàmbalee assasine ba ci jay sasin, xasida yooyu la ci ëpp sëriñ bi da leen a folli. Xasida yooyu mooy li ñuy tuddee tabyiidu maa nusixa min alxidami. Sëñ bi moo tax mu naan: bismillahi rahmaani rahim, allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, wamhu kulla ma katabtuhu qabla aami jaysasin wa habli tajdidahu min baksasin li wajhika alkarim, yaa man akhrajani aama jaysasin min xayrika min xayri rasulika sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla na nga far lépp loo xam ne bindoon naa ko lu njëkk jaysasin, te mooy 1313, li ma bindoon njëkk 1895, na nga ko far, na nga ko effacé, waaye na nga ma may ma beesal ko ci la tàmbalee baksasin, te mooy 1322 ci gàddaay bi. Moo tax fooy nag am na jafe-jafe bu mag a mag, am na jafe-jafe bu mag a mag ci wàll googu. Tabyiidu maa nusixa minal xidami, logique boobu sëñ bi indi, li ëpp ci murid yi déggaguñ ko. Xam nga Matlabul Fawzayni ci lu jiitu jay si seen la. Moo tax sëñ bi ci état bu tabyiidu maa nusixa minal xidam da ko wayaat. Bi ñuy jàng ni mooy bi sëñ ba wayoon, bokkut ak bu njëkk ba. Léegi nag nit dana dégg ñu ne xas yi dañ koo xaaj ñetti xaaj: bu njëkk ba, lu njëkk mu dem géej, jamonoy géej, ginnaaw géej. Ñu ne Matlabul Fawzayni mu ne yooyu ci xasida yi njëkk géej la, géej gi la. Ah kay, tur wi bu njëkk ba ci moom la, waaye bi ñuy jàng moom ginnaaw baksasin la. Mafaatihul Bisri sëñ baa ngi ko wayoon ci Tuubaa bu njëkk ga, waaye bi ñuy jàng moom itam ginnaaw baksasin la. Jaalibatul Maraaxib bi ñuy jàng ci géej gi la woon, bi ci géej gi la ko sëñ bi njëkk a way, waaye bi ñuy jàng sëñ bi ginnaaw géej gi la ko defaraat. Loolu mooy tabyiinu maa nusixa minal xidam. Jasu bii, muxaddamaat bii yëpp ñuy jàng dafa dugg ci cadre tabyiinu maa nusixa minal xidam, te mooy la jiitu géej gi sëñ bi da ko folli, beesalaat ko, yeesalaat ko nag. Yooyu ñun ñu ngi ko yore. Am na nag ay exception yoo xam ne ni yi ci ëpp yi sëñ bi follee, yi mujj folli moo gën a siiw, moo gën a tasaaroo ci loxoy nit ñi. Waaye am na ci ay exception yoo xam nag yi sëñ bi njëkk a way yooyu ñoo ëpp doole. Loolu nag sëñ Tuubaa moo ko ci def. Xam nga lu mel ne sindi di sëñ bi way na ko ci njëlbeenug ak dundam, nga xam ne sax moom bokkul sax ci assasine, moo jiitu assasine, te teewul sëñ bi way na ko, wayaat ko. Waaye day mel ne ba sëñ bi njëkk a way moom lay gën a xam, moom lañ gën a siiw, moom la ñuy gën a jàng. La ko waral nag, sëñ Tuubaa moo jox woon ndigal, jox ko soxna Aysatu Gaawaan ne ko dee ko jàngal sama am ndigal. Loolu moo tax mu des fi. Njëkk na ko way muy 50 bayit. Booba Maam Mor Anta Sali daa wàccub liggéey, kii soxna Jaar daa wàccub liggéey, Maam Mor Anta Sali mi ngi fi. Moo tax mu ñaan ci soxna Jaara képp. Waaye moo tax bi Maam Mor Anta Sali wàccub liggéey mu wayaat ko si ndiidi ci Yàllaahu bi Mustafa Mahbubi, moom itam yokk ko di ci ñaanal Maam Jaara ak Maam Mor Anta Sali. Kon noonu la demee. Léegi nag ci xasida yooyu nga xam ne mooy banaatu fikri cheikh yi, ay xaaji xaaj la, ay xeeti xeet la ci xasida yooyu nga xam ne moom mooy banaatu fikri cheikh yi. Loolu moom yu bare bare la yoo xam ne kenn mënu koo takk, kenn mënu koo jeexal. Am na ci xaaj boo xam ne nii sëñ bi da koo tënkee ci ay aaya alquran, al muqayyada bil ayaat alquran. Loolu mooy diwaanul quraan yi bi ngay dégg, wala mu tarasa bil ayaat alquraaniya. Loola xaaj la bu mag. Yooya am na ci yooyu sëñ bi ay saari alquran la leen tënkee. Am na xasida ak Fatiha, am na xasida ak innaa a'taynaakal kawsara, am na xasida ak innaa anzalnaahu, am na xasida ak alam nasrah, am na xasida ak xul huwallahu ahad, am na xasida ak falaxi, am na xasida ak naasi. Kon gis nga ci biir alquran yooyu am na ci yoo xam ne ay saar la, am na ci yoo xam ne ay aaya la. Xasida ak ayatul kursi yi ak xasida yu bare bare yoo xam ne mi ngi ci diwaanu mu xaya bi ayatul quran. Waaye am na ci xasida yi xeet yoo xam ne nii sëñ bi da koo tënkee ay xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu tënkee ay aaya alquran. Yooyu Bokk na ci a'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaqa, sëñ bi defar na ci xasida. Bokk na ci xasida yooyu innamal a'maalu binniyaati, ab xaaj la ci xadis, muy xadisu Omar Ibnu Xataab radiyallahu anhuma, te xadis boobu moom la Sahih Buxaari tàmbalee, sëñ bi defar na ci ak xasida. Wa innama li kulli imri'in ma nawaa, sëñ bi defar na ci ay xasida ak xasida. Kon gis nga am na xasida yu sëñ bi tënkee ay xadis. Am na xadis bi ñuy wax istaatibul xayla taatib, xadis boobu sëñ Tuubaa jël na ko defar ci ak xasida. Léegi nag lii yëpp nag dafa jëm ci xeetu xasida yi nga xam ne ci alquran la jëm, muy yim tënkee ay alquran, yim tënkee saaru alquran, waaye nag bokkut ak nag yi nga xam ne baatub alquran rek leen tënkee, bokkut ak yi nga xam ne njëriñu alquran dong la ci wax, donte tënkeewul lu jëm ci quran. Yooyu yëpp ay xeet la. Waaye noonu la amee ay xasida yoo xam ne nii xasida tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp rek dong moom la, xasida yu bare bare. Te sëñ Tuubaa nee na li ma bind muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xasida yooyu ku ci benn, ku ci mokkal benn bayit sa yaram araam na sawara. Mooy xasida yi tagg yi, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam ñaari xaaj la, wala man nga koo xaaj sax ñetti xaaj, muy xasida yi tagg yi yu bare bare la. Midaadi ci la bokk, Muqaddamatul Amdaa ci la bokk, Raaya ci la bokk, ak yeneen yu bare bare, Fathul Fatah, yooyu yëpp ci xasida yi tagg yi la. Waaye ci biir xasiday tagg yi mu am ci xasiday tagg yoo xam ne xasiday gàmmu la, jasbu, muwaahibu, muxaddamaat, raaya, mimiya, Hamad Suleymaan, yëpp xasiday tagg la, waaye xasiday tagg ngir gàmm. Ci xasiday tagg yi mu am ci xasida yoo xam ne ni tagg moo ko tax a jóg, waaye day jël aaya bu sun borom tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jël aaya boobu defar ci ay xasida tagg. Lu mel ne wa innaka la ala xuluqin azim, Sëñ Tuubaa ne lil muntaqa in xaada sanaun jayid fi suratil xalami nixma sanad wala nixma sayid. Yonent bi sun borom tagg na ko tagg wu rafet ci suratul xalam, mooy wa innaka la ala xuluqin azim, wa innaka la ala xuluqin azim. Gis naa, gisagun naa 42 xasida ak ñaar wala ñett yoo xam ne yëpp sëñ bi ci aaya boobu la ko defaree. Ba ca gën a gudd, gën caa siiw, gën caa neex mooy xasida Muqaddamatul Amdaa fi masaa'il taa salla wa sallama alayhi fata, nga xam ne benn bayit bu ci ne moog jaamu Yàlla ak 80 at yi nangu ñoo tolloo. Nga xam ne boo jàngee xasida moom jeex am nga 15 361 yu suñ borom nangu. Am na ci bayit woo xam ne yu basirikol baax yi bi xatti karamatan wa in kuntu han ardil madinati saa nax yi. Bayit woowu képp ko am néew nga bëggal ko ajjana fañ ko robee, soo ko jàngee bayit woowu ñu xettile ko. Sëriñ Xamsatu Jaxate wax ne képp koo am mu faatu nga bëggal ko ajjana, jàngal ko xasida gi ba agsee ci bayit woowu yu basirikol baax yi bi xatti karamatan, bu la neexee bul àggalee suñu borom jéggal na ko. Te am naa riwaaye bu wér boo xam ne dafa àgg ba ci sëñ Amsatu mu jëlee ko ci sëñ Tuubaa. Kon yooyu yëpp xasida yi tagg la. Kon am na ci xasida yi tagg yoo xam ni sëñ bi day jël aay Alxuraan tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci xasida yi tagg yi yoo xam ne xasida yi gàmm la. Loolu benn partie la ci xasida yi gàmm. Bu ñu agsee ci xasida yi nga xam ne xasida yi gàmm la, danañ leeral foofu tamit nam séddale ko doon ay pàcc. Kon mi ngi noonu. Xasida yi tagg yi nag sëñ Tuubaa da ciy tagg yonent bi, yii ci jikkoom, yii ci mal ay mayam, yii ci ay ngëneelam. Noonu la ko toppee, muy ay tagg yu neex, di ay tagg yu rafet, di ay tagg yu yéeme, ay tagg yoo xam ne nii macha allah. Waaye noonu la amee ci xasida yi, xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp rek dong. Xasida yi noonu la ca amee, nga xam ne tagg julli rek moo ko tax a jóg ci xasida yooyu. Yooyu lu mel ne xidma ci la bokk, Fathul Xafaara ci la bokk. Xidma boobu nga xam ne Sëriñ Saaliw radiyallahu taala anhu nee na toog ci jataay jàpp ba set, toog ci jataay Jàng xidma ba mu jeex te waxu kenn, mi ngi mel ne fekk baraada buy kafteer bu tàng bay wañax wañaxe nga ne ko sëcc naan, noonu la toll ci xatar. Waaye daldi ne ku toog jàpp ba set jublu penku jàng xidma te waxu kenn, fa nga toog ku la fekk bu la joxee loxo su waatee na Rasulullahi la jox loxo du ko kafaara. Kon am na xatar waaye am na njariñ. Xasida yi kon yu bare bare ci xasida yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk. Mbokk yi, ndax xam ngeen ne yoonu géej gi li muy màgg màgg, li mu am njariñ ci dundu Sëñ Tuubaa, li mu nekk étape bu am solo ci dundu Sëñ Tuubaa, ndax xam ngeen ne xasida ak salaatu moo waral yoonu géej gi te mooy Muxaddamatul Xidma. Loolu sama sëriñ Sëñ Basiru wax na ko ci Minanul Baaxil Xadim. Kon mi ngi noonu, xasida yooyu bari la. Muxaddamatul Xidma te sëñ bi woyaat ko Muxaddamatul Kubra fi salaati alal busra, Kansul Muhtadin, Muxaddamatul Suxra an Nasriya, Muxaddamatul Suxra an Nasmiya, Nuurul Jaalini, Jaalibatul Maraaxib, Taysir, nga xam ne ñetti xeet la: Taysirul Muhassiril Maamul fi tawassul billahi wal qur'aani wa rasul, ak Taysirul Xasir bi ñu miin, ak yeneen Xadaa'iqul Fadaa'il, yooyu yëpp ci xasida yi la bokk. Fathul Mukarram al baaxil badi fi salaati alal mukarram badi, Fathul badi fi salaati ala nabi badi, addiyaafatu samadiya wa saadatu sarbiya sarmadiya fil xidmatil muhammadiya bis salaati alayhi bil arbahin nawawiya, yëpp ci xeeti xasida yi salawaat la. Matlabu taqawuli fi salaati ala xayri rusuli ca la bokk. Kon yëpp ci xeeti xasida yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la bokk. Am na ci xeeti xasida yoo xam ne ni tudd Yàlla képp moo ko tax a jóg. Xasida yooyu boo demee ci diwaanul fulkul masuun, nga xam ne ci la ko sun borom joxee canu xuurul ay nii, moom itam xasida yooyu ci tudd Yàlla la ko sëñ bi defee képp rekk dong, moom xasida yooyu. Waaye am na ay xasida yooyu la ko tax a jóg mooy jihaad ci sunu borom, jihaad ci yoonu Yàlla rek moo ko tax a jóg. Nga xam ne ay xasida yi jihaad la, jihaad yu am solo, jihaad yu yéeme. Loolu am na ci xeetu xasida yi, lu mel ne xasida laysal birru ci yooyu la bokk. Sànq bi may wax xasida yi tagg yi, waxoon naa ne am na ci xeetu xasida yooyu xasida yi gàmm la. Loolu su may ñëw ci xasida yi nga xam ne gàmm rek moo ko tax a jóg, dana am lu ma ci leeralaat, ndax nam taqalikoo ak nam séddalikoo ak nam fasantikoo. Waaye am na xasida yooyu salaatu ala nabi rek, am na xasida yooyu la ko tax a jóg mooy xasida yi jihaad, lu mel ne xasida laysal birru ci xasida yi jihaad yooyu la bokk, ak yeneen yu bare bare. Nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na am nay jamono su ma téyewutoon sama xalima di ci jihaad, kon noonu yépp dañuy faatu. Waaye yërëm noonu yi moo tax sëñ bi bàyyi loolu. Kon nee na su ma téyewutoon sama xalima, mbooleem noonu yépp dañuy faatu, ca pes moo leen di faat. Xam nga jihaad nag ñeenti xeetu jihaad mu am. Ñetti xeet yépp Sëñ Tuubaa paraati na ko: jihaadu daxawi, jihaadu nafs, jihaadul binaa yi ak jihaadul xitaal. Ñeenti xeetu jihaad yi moo am, amul lu ko ak jihaadu nafsi. Ñeent yépp sëñ bi da leen a pratiquer, ñeent yépp sëñ bi da leen a jëfe. Kon am na ci xasiid yi xasiid yoo xam ni jihaad képp rekk dong moo leen tax a jóg, leneen raxu ca. Yooyu it yu baree bare la ci biir xasiid yi la.
Kon yooyu ci xeetu xasida yi la bokk. Jihaadu nafs moom kenn ku ne xam na ni ko sëñ bi defee, jërul guddal. Bu dee dina jihaadu daawi yi, kenn ku ne xam na sëñ bi ca la jeexal ak dundam. Jihaatul banaa yi mooy itam kenn ku ne xam na ne sëñ bi def gi mu ci def, lam ci def moo waral tey nii ndaw ñi ñëpp jógee jëm ci xasida yi, jëm ci Yàlla. Wax naa ko, al jihaadul banaa yi moo am, al jihaadul daxwi, al jihaadul nafsi, al jihaadul xitaal yi. Al jihaadul xitaal rek la sëñ bi deful, waaye ñetti xeeti jihaad yépp sëñ bi def na ko. Am na ci xasida yi xasida yoo xam ne la ko tax a jug mooy wéetal Yàlla képp. Mooy li sëñ bi wax naan maa nga defar naa ay xasida yoo xam ne nii xasida yi wéetal Yàlla la. Loolu nag xasida yu bare bare la, wala sax mën ngaa wax ne xasida yépp am na xeetu tawxiid bu ci sëñ bi def. Tawxiid ju yéeme, tawxiid ju neex, tawxiid ju foor. Xasida yi tawxiid yooyu yu bare bare la. Moo tax sëñ bi di wax naan sintu bi sirri xul huwa allahu ahad xasaida tawxiidi inda man jaat. Man de xanaa ay xasiida yoo xam ne wéetal Yàlla la képp rek dong la ba ma nekkee ci ñey dingat amuk Yàlla gi. Xasiida yooyu ci loo ko màndaxee, ci loo ko defaree, mu ne ci secret qul huwa allahu ahad. Moo tax mu naan tara xasaidi tawxidan li malikina sawahid alxaqi man xaatan li man baaxu xaajat xulubu jumlatal amlaaki xattiya fi tawxidi sil iflaaki tara xasaidi xasaida tawxidi munaqamatan fi fulkina alwaasihil masuuni. Xasiiday tawxiid yi nag ñaari xeet la ci sëñ bi defar. Xasiiday tawxiid yi ñaari xeet la, wala mën ngaa wax ne ñetti xeet, ñetti xeet la. Mooy xaaj bi ci njëkk mooy sëñ Tuubaa defar di ko jàngale ci sawru sixaar, di ko jàngale ci sawru subaan, di ko jàngale ci Mawaahibul Xuduus. Xaaj boobu ñaari xaaj la. Am na li ñuy wax tawxiid boo xam ne nii Sàmb sura bari maas gépp ñoo ko bokk. Am na ci tawxiid boo xam ne nii xawaasu naas ñoo ko moom, muy tawxiid boobu moom la Sëñ Tuubaa jàngale ci Masaalikul Jinaan. Bu dee bi nga xam ne maas gépp ñoo ko moom, moom la Sëñ Tuubaa jàngale ci Mawaahibul Xuduus. Ñaari xeeti tawxiid yi yëpp am na ci mbindum Sëñ Tuubaa. Ñaareel ba mooy tawxiid yi nga xam ne Sëñ Tuubaa def na ko ci xasiidam yi nga xam ne mooy xasiiday géej gi. Ñetteel ba mooy tawxiid yi nga xam ne Sëñ Tuubaa def na ko ci xasiiday ginnaaw géej gi. Ñaari xeeti tawxiid yooyu bokkuñu. Xasiiday tawxiid ginnaaw géej gi Sëñ Tuubaa jàngale woon ci téere xam-xam yooyu, moom la indiwaat di ko jàngalewaat ci ay xasiida yoo xam ne ginnaaw géej gi la. Yooyu bañ a guddal, waaye mën naa ci lim lu bare bare. Bu dee xasiida yi nga xam ne nag Sëñ Tuubaa da ko def ci ginnaaw géej gi, tax ci biir géej gi, tax mu naan sintu lahu xasaida tawxiidi inda sawil kafuuri wal juhud. Man de xëy naa ñeel ko moom suñ borom ay xasiida yu wetal Yàlla jamono yi ma nekk ci ñuy wedd Yàlla ak ñuy dingat. Xasiida yooyu ñetti xeet la. Bu ci njëkk mooy xaqiqatu tawxiid, ñaareel ba mooy arfau tawxiid, ñetteel ba mooy afdalu tawxiid. Ñetti xeetu xasiida yi la Sëñ Tuubaa def ci géej gi. Bu dee xaqiqatu tawxiid, Sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam: lillahi xuttu xabla hindal musrikina xaqiqatu tawxiid fii saa sakin. Womat naa jëmale ci Yàlla képp rek dong ba ma nekk ci ñey bokkal Yàlla, womat naa fa ay xasiid yoo xam ne xaqiqatu tawxiid la. Xaqiqatu tawxiid nag Sëñ Tuubaa da caa tamponné tawxiid mboolem ñu baax ñëpp, tawxiid mboolem rijaalullahi al qurru. Moo tax mu ne xat awsaltu tawxiida jami xibaaril qurri wa innahu samih. Moo tax mu ne lillahi xat wajjahtu tawxiida rusuli alayhim aska salaamay may yox jilu. Ki agsi ci tawxiid bii nag sa fay mooy jasaau xidmati bi tawxiidi saaxali xayri ku la si juhud. Sëñ Tuubaa nee na boo gisee képp kuy déngaat suñ borom dàqal ma ko mu jëm ci keneen ku man, loolu mooy fayuk liggéey gi ma liggéeyal suñ borom ci wéetal ko. Tursi ani shirki wal fasaadi tawxiid rabbi taaril xasud. Nee na li tax bokkaaliwu ma Yàlla, li tax yàqu ma, mooy wéetal suñ borom bi nga xam ne moo ma dàqal mbooleem ñi iñaane. Loolu ci ngay déggee nafayta xani nasaara yaa ahad fan hazamu bi qul huwa ahad. Tawxiid jooju Sëñ Tuubaa defar, Te jële ko ci sirru qul huwallahu ahad. Tawhid jooju Sëñ Tuubaa nee na yow Yàlla dàqal nga ma nasaraan yi, ma dàq, ma vaincre leen, ma gañe leen. Loolu maa ngi ko defee ci secret qul huwallahu ahad. Nee na uffin li xawmin salatullah ahad xaataltuhum bi qul huwallahu ahad. Tuskare ñeel na ñi naan Yàlla ñett la, Yàlla mi kenn, ñi naan ñett la, tuskare ñeel na leen ñooñu de jihaad naa ak ñoom, xeex ak naa ak ñoom ci qul huwallahu ahad. Allahu akbar. Bii mooy xaqiqatu tawhid. Ba ca topp mooy arfaxu tawhid. Arfaxu tawhid nag moom ay jànqi wéetal Yàlla la, ay jànqi wéetal Yàlla la. Nga xam ne tawhid ju bees tàq la juñ daje ci paquet, kenn mësu koo laal. Diggante suñ borom ak Sëñ Tuubaa képp rek dong, yoonu kenn am newu ca, kenn xamu ko ku dul suñ borom. Moo tax mu ne zafaftu lillahi abkaaran muxalladatan wala yaraaha siwa xayri wara abada. Ciital naa ay jànqi wéetal Yàlla muy yu sax, te jànqi wéetal Yàlla yooyu kenn du ko gis ku dul yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne lillahi xuttu arfaxa tawhidi rafia xidmati ila alwahidi. Wamat naa jëme ci Yàlla képp rek dong arfaxu tawhidi, te mooy tawhid ji gën a kawe, tawhid ji gën a yëkkati ko, ànd ak jëmale sama liggéey ci yonte bi nga xam ne mooy alwahid. Lillahi xuttu arfaxa tawhidi hinda sawi taslisi wal juhudi. Wamat naa jëme ci Yàlla képp rek dong tawhid ji gën a kawe. Jan waxtu ma ne ba ma nekkee ci naan Yàlla jett la, ba ma nekkee ci ñi naan ñiy dingat, ci laa yëkkati tawhid jooju. Sintu lahu abkaara tawhid yi nafat li xayril hidaa wa kulli safat. Abkaara tawhid yi hindal musbidi nafay na kulla musikan lam yahmudi. Kon ndeke am na tawhid yoo xam ne dañ koo dajji ci paquet bu bees tax kenn mësu koo gis. Sëñ Tuubaa moo ko def diggam ak boromam. Loolu mooy arfahu tawhid, mooy arfahu tawhid. Ci arfahu tawhid nag teewlu Yàlla gi ak màggal gi ak fuglu gi ak musaxara gi dafa jur ci moom xaal, jur ci moom maqaama, jur ci moom bànneex. Ba loolu moo tax mu sos abkaaru tawhid. Moo tax kon xasiiday tawhid yépp sëñ bi mi ngi ko defaree ci sirru qul huwallahu ahad, xasiiday tawhid yu géej gi. Xallamtani bi qul huwallahu ahad yaa mukriman laysa lahu kufuwan ahad. Loolu mooy xasiida yi nga xam ne mooy xasiida kii bi. Ba ca des nag mooy afdalu tawhid, kooku moom beneen mbir la. Moo tax sëriñ bi bi mu jógee ci géej gi, sirru qul huwallahu ahad bii mu nekkoon doon jonjonteeg moom, doon ci defar ay xasiida yuy tawhid, loola dafa def jeexital ci Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee sax dafa changé données yi mu fi fekkoon. Lu njëkk Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, ñi mu am Muhammad la leen tuddee, ak Cheikh Mahamadul Moustapha, ak Cheikh Mahamadul Fadil, ak Cheikh Mouhamadoul Bachir, la ko njëkk ak Cheikh Mahamadul Amin radiyallahu taala anhu. Waaye ba mu jógee ci géej gi rek mu indi abaadale yi, te ñett ñooñu seen tur mi nga jógee ci xul huwallahu ahad. Xul huwallahu allahu googu sëñ Abdullahi borom dër bi, ahad gi sëñ Abdul Ahad, as samad gi sëñ Abdou Samad. Nga xam ne loolu moo def jeexital ci moom, moo tax mu changé données yi. Sëñ Tuubaa sax bi mu jógee ci géej gi nam doon gàmmoo sax da koo changé. Xam nga luhu aliya li wajhillaahi daynu sana mustaxsanin kulla aamin yama yuxtaaru. Loolu mooy état Tuubaa gu njëkk ga, nga xam ne Sëñ Tuubaa daa war loolu bisu gàmm gu ne mu defar ak xasida gàmmoo ko. Mu indi raaya, mu indi jasbu, mu indi muwaahib bu njëkk ba, mu indi muxadamaat bu njëkk ba, yooyu yëpp Hamad Suleymaan, Futuhul Mukarram, yooyu yëpp sëñ bi leen defar ngir gàmmoo ko. Xasida yooyu nga xam ne ngir gàmmu nag ay xaaj la, yi ma wax ni benn la ci, waaye am na ci yooyu xam ne nii Sëriñ Tuubaa day jël xarafu abajada defar ci ay xasida muy fatu fataa ngir gàmmoo ko. Am na yoo xam ne day jël abata sax beneen formule abajada bi yooyu la jël, yooyu yëpp xasida yi gàmmu la. Te Sëñ Tuubaa moo ko waxal waxam ne warul naa Yàlla ay xasida yoo xam ne dama koy gàmmoo, ay xasida yoo xam ne dama koy gàmmoo bisu gàmm gu ne ma defar ko nag ci xaraf yi abajada hawa sa xatta ya kalamana sanfala xarasata. Kon yooyu yëpp xeet la ci xeetu xasida yi tagg yi nga xam ne sëñ bi avant muy dem ci géej gi xasida yooyu la doon gàmmoo. Waaye ba mu jugee ci géej gi nag la indi xasida yoo xam ne nii Mooy xasida yi mu tënkee yawmul mawlidi ak saxarul mawlidi ak Laylatul mawlidi, mooy diwaanu faydul baaxil xaaliq fii mawlidi xayril xalaayiq. Tëgg ci jëkk mooy yaqiini ilal jannaati maa laysa yaxmadu rasulun karimun baytana saara Ahmadu. Xasida googu nga xam ne bi ko sëñ Tuubaa defar ci kanamu rasulullahi sallallahu alayhi moom la fii ci Daaru Manaan gii ci Tuubaa gii. Kon mi ngi noonu. Kon xasida yooyu yëpp ci xasida yi gàmm la, waaye xasida yooyu nga xam ne mooy xasida yi gàmm te sëñ bi tënkee ko ci xarafi abajada xawasa xattiya, am na gu ci sëñ bi juróomeel googu mooy fathul fataa fii matil fataa. Sëñ Tuubaa moo wax ci xasida gi: maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gën ci mbindéef yi, def ngirum yonent bi muy ngir mi gën ci yonent bi. Maa ngi julli di sëlmal ci moom ak i ak i saabaam. Ginnaaw ga kii liggéeyal Yàlla di liggéeyal yonent bi, mi ngi sàkku ci moom ci Yàlla ngërëmam ak nangoom. Kooku mooy Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillah. Mu ne Yàlla daf maa xéewaleel ma bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma Yàlla xéewalee ma bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, ba àgg ci ma warlul sama bopp, ba àgg ci ma farataal sama bopp, at mu ne ma defal ak xasiida ci bisu gàmm, xasiida goo xam ne dama koy toftale ci xarafu abajada xawasa xatta ya kalama na. Mu ne nag ba ci ren jii may def xasiida fatul fataa fii mathil maftaa, mu rot sama xol, sama xel ne naa ko def, naa ko juróomeel ngir xër ci bànneexu ci tudd ki nga xam ne moo tax ñu wàcc ci moom lañu wàcce suratul maayida muy juróomeelu saar. Kon xasida yooyu yëpp xasida yi gàmm la, sëñ bi defare ko ci abajada xawasa xatta ya. Fatul fataa fi xidmatil miftaa ci xasida yi gàmm yooyu la, waaye fatul fataa fi matil miftaa moom itam ci yooyu la. Futuhul mukaram ci xasida yi sëñ bi tënkee abatasa jaxaxa yooyu ci la bokk. Kon gis nga xeetu xasida yi gàmm yi ñu ngi noonu, yu bokkut ak nag diwaanu faydul baaxil xaaliq fi mawlidi xayril xalaayiq nga xam ne bi sëñ bi jugee ci géej gi la tàmbalee jël xasida yooyu nga xam ne moom lañ tënkee bisu gàmm wala weeru gàmm wala yu ci aju. Kon gis nga xeet yi ñu ngi noonu, kon xasida yi ñu ngi noonu. Am na xasida yooyu ñoo jëkk géej gi, am na xasida yooyu jamonoy géej gi la, am na xasida yooyu ginnaaw géej gi la. Ñetti xeetu xasida yi bu ci ne am na lu ci Sëñ Tuubaa wax loo xam ne nii waxu ca moroom ja. Xeetu xasida yooyu bu ci ne Sëñ Tuubaa am na ci ay may, am ci ay jagle yoo xam ni amu ko ci yeneen, waxu ko ci yeneen. Bu dee ci xasida yi géej gi, xasida yi géej gi moom la ci Sëñ Tuubaa wax dafa yéeme, wala lam ci amee dafa yéeme. Bokk na ci xasida yi géej gi, Sëñ Tuubaa nee na mbóot la, secret la, moo tax kenn du ko siiwal. Bokk na ci nee na xasida yi géej gi dafa tamponné maqaama mboolem gaa yu baax yépp. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko: wa mimma manna Allahu bihi, wa mimma manna Allahu taala bihi ala hada naasim anna xasaiduhu albahriya tadammanat maqaamaatu xibaadallahi saalihina. Moo tax nga gis ca jaariwut mu naan du man nisaama ila sax yi sihaaba xadan, way wii di jaariwut ma naa na nga ko tamponné ëllëg ci jëfi sahaaba ya, wala taraddunhu yaa muswal xilali. Wax na ne xasidaam yi nga xam ne mooy xasida géej gi mi ngi bokk ci kimtaanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na xasida yi ma way ginnaaw may tàmbali may dem ci géej gi, xasida yooyu boo koy jàng loo ci bëgg na nga ko ci fas. Ci xasida yi géej gi la ko suñu borom joxee canul wurul ay nii. Ci xasida yi loolu Sëñ Tuubaa wax na ko: ahdaytu lil muxtaari fil buhuuri, ahdaytu lil muxtaari fil buhuuri maa xaadale bihi murul huuri. Nee na jox naa addiyee yonente bi ci géej gi ay xasida yoo xam ne ci la ma Yàlla joxee canul urul ay nii. Sëñ Tuubaa nee na lii jaade fiha bil jihaadi ni wali maa faaxamu yaa di jamaa. Ci xasida yi géej gi ci la ma Yàlla joxee yoolu ñaari jihaad yi, ba noppi nag jox ma lu kawe sama xëyam téef. Xasida yi géej gi moo dàqal Sëñ Tuubaa, moo ko faral mbooloom ñi doon wax Yàlla ñett la. Sëñ Tuubaa nee na xustul ulum wa maqaamaat rijaal asmaana xidmati ila asmaana rijaal. Jamono yi may liggéeyal yonent bi nekk ci wër bi, ci laa làqe mboolem xeetu xam-xam yépp, ci laa làqe mboolem maqaamay góor Yàlla yépp. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi ma bind ci biir géej gi ci la ma Yàlla Rikkilee làmmiñu al leeruk làmmiñu arab ak téereb Alxuraan bi. Inna kitaabatiya lada ahlal kitaab lii zulibat nuuru lisaan wal kitaab, kitaabati xablu lada ahlal kitaab lii lisaat nuuru lisaan wal kitaab. Kon yëpp ci xasida géej gi la ko Sëñ Tuubaa amee. Sëñ Tuubaa nee na ku ma siyaar si sa aajo faju, loola maa ngi ko amee ci xasida géej gi. Kitaabati xablu dal jasairi yaqdi biha sukura xaaja shairi. Sëñ Tuubaa nee na xasida géej gi ci la ma Yàlla joxee yoolu mbooleem jaamukatu Yàlla yi. Awsaltu lil muxtaari inda al musbidi li maa li xaada ujural ubadi. Kon mi ngi noonu. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi ma def ci géej gi doy na wëlif ay fett ak i jaasi. Yooyu yëpp Sëñ Tuubaa mi ngi ko amee ci xasida yi géej gi. Nee na ci xasida yi géej gi te mooy fulku mosoon ci la ma Yàlla ubbilee buntu ajjana yi. In fataat bi fulkuyel masoon lii janaan rabbiya min hiini. Ci waxtu ma bind lii di ko wax ci la ma Yàlla ubbilee buntu ajjana yi ci xasida yi nga xam ne mooy xasida yi fulkul masoon. Kon yëpp Sëñ Tuubaa mi ngi ko amee ci xasida yi géej gi. Yooyu yëpp ay ngëneel la ci xasida yi géej gi. Waaye noonu la waxee ci xasida yi ginnaaw géej gi. Sëñ Tuubaa nee na xasida yi ginnaaw géej gi lu dul Alxuraan ak xasida yii kawe ne leen. Te it ku bëgg barke bu màgg na farlu ci xasida yooyu nga xam ne moom laa bind ginnaaw géej gi. Kon yooyu yëpp mi ngi noonu. Xasida yi kon mi ngi noonu, ay xeeti xeet la, ay xaaji xaaj la, xasida yu bare bare la. Sëñ Tuubaa ci biir xasida yooyu, ci biir mbindam mii, da ca am ay yu bari yu ko ci suñu borom defal. Sëñ Tuubaa nee na maddal liyasiral masoon man jaala xattiya misla yawma badrin fan jaal. Loolu yëpp Sëñ Tuubaa mi ngi ko amee ci mbindam. Nee na suñu borom jox na ma as sirul masoon. Sirul masoon nag boo ko xasee yor, li weesu ak li teew ak li ñëw ñoo yem ci yow. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jox na ma ko, Yàlla mi nga xam ne moo def sama mbind mu mel ne bisu Badar, te loolu fan jaxal loolu am na. Allahu akbar. Waaye nag loolu nag du njombe, ndax képp koo xam ne nii yaa ne xustul uluma wa maqaamaat rijaal bil xatti haisan bihi fawqal maraam, mbooleem xeetu xam-xam yi, mbooleem maqaamay góor Yàlla yu tedd yépp maa ngi ko amee ci mbind, ca la amee lu kawee fawqal maraam. Moo Sëñ Tuubaa nee na karaamati xattu yeddi yi, sama karaama, sama miracle mooy sama mbindum loxo. Moo tax baaxaa bi xatteel xibaat wa rijaal muxnin bii ani tawaa kulla ma jaal. Sëñ Tuubaa nee na baaxaa bi xatteel xibaat, mbooleem góor Yàlla yépp, mbooleem malaaka yépp sun borom ak góor Yàlla yépp sun borom da leen di puukarewoo ci sama mbind mi, sama xasida yi. Hadama xattiya bina almalhuun wa minhu jaa mahrun li hurul hiin. Sëñ Tuubaa nee na mbooleem li Iblis tabaxoon ci ak yàq, ci sama mbind la ko Yàlla mabbee, ci sama mbind la ma Yàlla joxe canu uurul ay nii. Anaa la nii fil xatti maa lam yakuni wala yakunu xaali xëyri mumkini. Yàlla jox na ma ci sama mbind loo xam ne joxu ko kenn te du ko jox, du ko joxate keneen. Loolu nag faw mu am, ndax képp ko Sëñ Tuubaa nee na su may bind Yàlla moo may sa li may bind. Laqana nii fil xatti muxtil wahi. Teyit nag nee na su may bind Jibril mooy ñëw di ma di ànd ak man ci mbind mi. Sayyaxani fil xatti sul xaysomi wa nawaral jinaasa kallu somi. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo may sa Jibril ñëw di ànd ak man may bind. Ba noppi nag may bind di recopier ci lawhul mahfuus. Aktubu naaqilan min allawhi wa min xalami wa fi xurufi la amin. Allahu akbar. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na dama neel xattu ilaa judul kiram wa xaadarillahu bihim ahla maram. Sëñ Tuubaa nee na bind moo ma tampane ma bokk ci armée sun borom bi. Sun borom nag ci armée boobee la ma jox ahla maram, gën kaa kawe sàkkuteef. Jasabalil xattu maqaamaat rijaal. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yii ñoo ma xëccal maqaamam góor Yàlla yi, wala tawaa say rijaal wala rijaal, moo ma taxañal yoonu góor Yàlla yi, moo ma taxañal doxub góor Yàlla yi. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi ñoo ma tampane, ñoo ma boole ci saaba yi. Dama neel aqlaamu li saaba wala ya xaada mux ji la saaba. Sëñ Tuubaa nee na wal xattu sakartuhu bi xale mi motiba, maa ngi sant Yàlla nag ci sama xalima ngir sàkku tiyaaba. Mun salibaatin lii wa fus waaw wal xattu lii xayran kasaba. Sama xasida daal fàgg lu ma yiw bare bare. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa nee na yemul ci loolu, waaye baha bi xattiya fii xaali sihaab radiya anhum anaar la bi. Sëñ Tuubaa nee na saxaaba yi li ñuy tedd tedd, Yàlla day teg sama mbind mii, sama xasida yi di ko di puukarewu ci ñoom jëfi saxaaba yi. Kon Mi ngi noonu. Kon xasida yi mi ngi noonu. Xasida yi li ko tax a jóg mooy sant Yàlla kepp, yii li ko tax a jóg tagg Yàlla kepp, lii li ko tax a jóg tudd Yàlla, dikkar ko, lii li ko tax a jóg ñaan Yàlla, yii li ko tax a jóg toroxlul Yàlla, lii li ko tax a jóg jihaad, yii ko tax a jóg ñaan, lii li ko tax a jóg tawasul, yii ko tax a jóg tagg yorante bi, yii ko tax a jóg julli ci yonante bi, yii ko tax a jóg jaayanteeg yorante bi, yii ko tax a jóg tagg Yàlla, tagg yorante bi, yii li ko tax a jóg at taxaddusu bi ni'mati, te mooy sant xéwal. Yépp am na ci xasida yi. Am na ci xasida yoo xam ne sëñ bi da ciy boole ñaan ak tawasul, am na ci xasida yoo xam ne nii sëriñ bi da ciy boole cant, am na ci xasida yoo xam ne nii sëriñ bi da ciy sant xéwal, am na ci xasida yoo xam ni sëñ bi da ci jihaat. Kon yépp ay xeet la ci xeetu xasida yi. Kon mën nañoo daanelee waxtaan wi nag ci li nga xam ne mooy kii jàng xasida. Kii jàng xasida li ko war, li ko njëkk a war mooy mu xam ne mi ngi jàng loo xam ni kawe na lu dul Alxuraan ak hadis. Kon lu màggee noonu ko yor, war ngaa teewlu, war ngaa set setuk zahir, war ngaa set setuk baatin, war ngaa xam li nga yore, war ngaa fonk li nga yore. Ginnaaw bu loolu jàllee, nga laab ci say yaram, laab ci sa yére, waaye laab ci barab ba nga nekk, waaye laab ci sa xol. Jànkatu xasida warta ëmbal kenn safaan ba, jànkatu xasida warta ëmbal kenn lu baaxul. Jànkatu xasida xol ba daa war a weex tàll, mu yéene ñëpp jàng. Bu nit ki àggagul foofu, na xam ne dëgg-dëgg li xasida yi war a def ci moom defagu ko. Képp kuy jàng xasida dëgg-dëgg ba def taxallux ci xasida yi, dootoo rëy. Moo tax kuy jàng xasida waroo rëy, kuy jàng xasida waroo gaaw mer, kuy jàng xasida waroo parparloo, kuy jàng xasida waroo parti. Bul parparloo ci doomi Sëñ Tuubaa yi, bul parparloo ci seexi Sëñ Tuubaa yi, bul parparloo ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Xasida yi ba nga ci jàpp muy sa xasida, jàpp ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, waaye nga xam ne am na sa beneen morom mu jàpp xasida goo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind. Kon ki bind xasida yi kenn la. Kon li tax ki tax ngay fonk xasida yëpp mooy kenn, waaye nag amal goo ci jàpp yow muy saw Sàll. Waaye bul jàng xasida sàngam jàpp ne ku jàngul xasida sàngam maa la gën. Ñaar mën nañoo bokk di jàng genn xasida te rawante ci ne asamaan ak suuf. Moo tax pastéef ba ak yitte ja ak pas-pas ba moo ci am solo. Kenn ku ne kem ni sa pas-pas toll, comme ni sa pësteef toll, noonu ngay jariñoo ci xasida gi. Ñaari nit mën nañoo bokk di julli, ki am tiyaaba, ki am bàkkaar, ca pas-pas la, ci pësteef ba la. Ñaar mën nañoo bokk di jàng genn xasida, rawante ci ne asamaan ak suuf. Ñaar mën nañoo bokk di jàng genn xasida, kii ne bëreet àgg tey, kii am fukki at soog a àgg. Loolu ma nga àgg ci, ma nga aju ci pësteef ba ak pas-pas ba. Kuy jàng Alxuraan da ngaa war a, kuy jàng xasida da ngaa war a laab sa yaram, sa yére, laab sa yaram, laab sa barab bi nga nekk, laabu zahir ak laabu baatin laa wax nag, di xalaat ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xalaat ci maxnaa xasida yi. Bu fekkee xam nga li muy firi, di def tadabbur. Soo ko xamul nag, nga teewlu jëmmi Sëñ Tuubaa mi bind xasida yi, jëme teewlu jëmmi Yàlla mi Sëñ Tuubaa bind xasida yi ngir jëmam, teewlu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi Sëñ Tuubaa di tagg di julli ci xasida yi, nga di ko jàng ngir jëmmi suñ borom képp rek dong. Wax naa ko te danaa koy faral di wax, li ëpp ci murid dañ naan booy jàng xasida bul fas. Sëñ Tuubaa fasal, fas na li ci war a mat a fas yépp. Waaw, dëgg la de, Sëñ Tuubaa fas na li war a mat, li ñu war a fas yépp Sëñ Tuubaa fas na ko. Waaye Sëñ Tuubaa moo joxe ndigal ne fan wi maa chihta inda qiraati xasidatin min xasaidi tajidhu insha Allah in kaana mimma qultu ba'da xuruji min Jolof. Sëñ Tuubaa nee na, Sëñ Tuubaa nee na fasal, yéeneel lépp loo bëgg waxtu wa ngay jàng ak xasida sama xasida yi. Bu fekkee xasida yooyu mooy xasida yi ma wax ginnaaw ba ma jugee Jolof, mooy bi mu jugee Mbàkke ba dem ci géej gi, wala mooy dama ko def ci at moomu avant may dem ci géej gi, lu mel ne Bidaayatul Xidma ci yooyu la bokk, lu mel ne xamitu man yaxsimu min darar ci yooyu la bokk. Yooyu boo ci jàng fas ci li nga bëgg da nga ko am insha Allah. Bu dee ñuy jàng kuréel, la ci gën mooy ñu taxaw barab ba nga toog di jàng xasida. Boo ko mënee parfum Man faa def cuuraay moo gën, ndax barab bi ñuy jàngee xasiida malaaka yi dañ fay teew di déglu. La ca gën mooy jublu penku, la ca gën mooy teewlu jëmmi Sëñ Tuubaa bi mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom. Soo àggul di gis Sëñ Tuubaa, nga xam ne Sëñ Tuubaa moom mi ngi lay gis. Ñaar yooyu kon da ngay am maqaamu muraqaba wala nga am maqaamu musaahada. La ca gën mooy nga toog ferenkulaayu wala nga toog togaayu kuy julli, kuy taaya, yooyu moo ci gën. Kon xasida mi ngi noonu, li war ki koy jàng mi ko noonu, te mooy di ko jàng ngir jëmmi suñu borom képp rekk dong. Sëñ Tuubaa nee na soo bëggee jàng xasida, déggal, soo bëggee jàng Alxuraan, da nga ci yéene génn ci lépp lu la Yàlla tànnalul te dugg ci lépp lu la Yàlla tànnal. Soo dee jàng ak xasida, sama xasida yi, yéene ci li nga bëgg da nga ko am incha allah. Bu fekkee xasida yooyu def naa ko ginnaaw ba ma jógee Jolof. Booy wird na nga ci yéene Yàlla jariñ la àddina alaaxira, jariñ loo xam ne du ànd ak lor, ànd ak jege Yàlla, jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jege goo xam ne dalay jariñ te du la lor. Boo dee def sunna naafile yi nag, na nga ci yéene dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku bëgg a jariñ ci xasida yi, faw nga am ci pas-pas, faw nga am ci dogu, faw nga di ko jàng ngir jëm Yàlla, faw ngay sellal jàng mi, faw tamit nga jël ci xasida wut ci sa wird, sab dog boo xam ne nii da nga koo saxal lu tabje tabje da nga ko def. Xanaa allahuma nga am gànt lu mat sëkk sëkk nga loo xam ne yow moom doonatoo ci dara. Su boobaa bu fekkee da nga ko saxaloon ngir jëmmi Yàlla, boo amee tabje ba jàngoo ko, sun borom ci baaxam da lay jox yoolab mel na ne jàng sa dog. Kon mbokk yi, xasida yaa ngi noonu, moo nu dese ci Sëñ Tuubaa, mooy Sëñ Tuubaa, mooy tànku Sëñ Tuubaa, xam Sëñ Tuubaa ci la nekk. Sànq bi may wax damaa fàtte ci xasida yi, am na xeetu xasida yoo xam ni la leen tax a jóg mooy nettali yoonu géej gi. Lu mel ne ay sami nii, nettali yoonu géej gi moo ko tax a jóg. Am na xasida bu Sëñ Tuubaa tënki a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, moom itam la ko tax a jóg mooy nettali yoonu géej gi. Yooyu tamit am na ci xasida yu bari bari yoo xam ne nettali yoonu géej gi moo leen tax a jóg. Ay yasa moom daa bokk ci xasida yi yéeme, xasida yi nga xam ne mën ngaa tàmbalee ca njëlbeen ca mujj ga jëm si ci bopp bi di ko jàng te maxnaa bi du yàqu. Ni nga xamee ne boo tàmbaleen ci bopp bi jëm ca mujj ga maxnaa bi du yàqu, ndax li ko waral mooy bayit wu ne Sëñ Tuubaa da ca tënk benn événement, moo tax boo tàmbaleen suuf di ñëw it du am benn jafe-jafe, maxnaa bi du yàqu. Kon daal mbokk yi, ñoo ngi bëgg guddal te daa mel ne li ñu mayoon ci waxtu jeex na. Kon xasida yi ñu ngi noonu. Su ma waxe woon sànq nag mooy bu nu parti ci doomi Sëñ Tuubaa yi, bu nu parti ci seexi Sëñ Tuubaa yi, bu nu parparloo ci xasida Sëñ Tuubaa yi. Bu fekkee Sëñ Tuubaa moo nu ñor, ku ñuy fonk Sëñ Tuubaa moo tax di la fonk. Kon dañuy maase fonk mboolem njabootam gépp, ndax koo ci fonk jëmmi Sëñ Tuubaa moo tax nga fonk ko, te moo nekk Sëñ Tuubaa moo nekk ca kooko. Seexi Sëñ Tuubaa yi booy fonk, fonkal ñëpp, ndax Sëñ Tuubaa tax nga di leen fonk. Bu doon Sëñ Tuubaa doo leen fonk. Kon jëmmi Sëñ Tuubaa ji kenn la, fonkal ñëpp te féete fa nga féete. Bu dee xasiide yi ya nga ci mën a jàng ngir Yàlla, dee ko jàng. Yi ci des nga fonk leen, xam ne Sëñ Tuubaa moo leen def te ki leen def kenn la. Yi nga ci mën a jàng dee ko jàng, yi nga ci mën a jàng te nga am leen, teg leen ci barab bu set, barab bu xay, barab bu sell, di leen tuur parfum. Yi nga ci mën a jàng nag di sa aw Sàll nga def ko, ndax xasiide yi kenn mënut a jàngandoo lépp ndax daa bari. Kon ya nga ci mën a jàng dee ko jàng ngir jëmmi Yàlla, ya nga ci mënut a jàng nag nga di leen fonk, di leen wormaal. Lu waay foog nag, lu waay foog rek, lu waay foog rek xasiida may na ko nit. Am na ñooñ jàng nañ xasiida ba gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñooñ jàng nañ xasiida bañ jox leen meññet wu jóge àjjana. Ci gént dañoo yeewu caf ko meññet woowu di des seen gémmiñ. Kon mbokk yi, foofu doy naa yem. Xasiida daal ñu ngi noonu, mooy Sëñ Tuubaa, moo noonu desee ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa def na ci sirul asmaan, siru samaan wal makaan. Sëñ Tuubaa def na ci jalb ak dafu. Am na ci yoo xam ne nii agsi na ci ñun. Am na ci yooyu Sëñ Tuubaa da leen a sànni ci géej ga, kenn du ko gis, yamal xiyaam lañ koy gis. Am na ci yooyu sëñ bi da leen a yóbbu aras ak kursi yu denc leen foofu, kenn du leen gis yu yamal xiyaam. Am na ci yooyu yonent bi képp rek moo koy gis. Am na ci yooyu nag agsi na ci ñun ñu di ko gis. Kon mbokk yi, maa ngi doog ngànt di jégalu, di baalu àq ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.